Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi fi baaxoo di fekk ñu ziar ñëpp di balu ñëpp àq ci àjjuma ji di ziar Sëriñ Assane Kane borom Nasru. Asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu Kane.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu jiitalaat sant Yàlla niñ baaxoo def te ñëpp ñu wax alhamdulilah rabil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulilahi ala kulli haal.
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
Suma salaatu wasalaam ala seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Suma salaatu wasalaam ala seydina Muhammad Rasulullah Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Aysa, bu ñu jiitalee sant Yàlla ci façon yi, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kama amarana Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi delsi ci pencu Senewcom Média, indilaat leen seen jataay. Yàlla dogal nag tey kilifa yu bari ñu ngi fi teew, waaye dañuy daan yor dem Medinatu Munawwar
Ndeysaan.
siyaar Seydil Wujud Muhammad alayhi salaatu wasalaam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
def yañ fa war a def, te mooy julleem yu tedd yooyu nga xam ne 40 prières yi nee na ku ko def seeram aramal na sawara.
Amin, Yàlla bum ci mucc.
Yàlla na fa ñëpp dem.
Amin yaa rabbi.
Ku dem it te bëgg a dem Yàlla na dolli.
Amin yaa rabbi.
Di ñaan ci barkeem moom suñ borom jële fi coow lii fi nekk ci àdduna bi.
Amin yaa rabbi.
Moom yu salte yi ñemewu ko, daf ko ragal.
Ndeysaan.
Salaw bu nit ñëpp àndandoo woon ni ko yow la rek mu saafara ko mu jeex.
Ndeysaan.
Am na sa benn maam Xaadim Rasul,
Sallallahu alayhi wa sallam.
benn téere bu ñuy wax Matlabu Sifa, am na benn taxi bu fa nekk mooy wax ni Muhammadin tabibin al hakimi. Gis nga ko, li ñuy wax le médecin général wala médecin sans frontière, nee na mooy Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa loolu la wax, nee na si Rasulullah médecin sans frontière la, waaye médecin général la boo xam ne li ñuy wax qualificatif ci tous les branches yi nga xam ne am na ci wàllu médecine, mooy Rasulullah assis.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu ne lay diagnostiqué, du noonu la?
Diagnostiqué.
Ok, corona ci gën a néew.
Ndeysaan.
Dafa am ku ko wax sëñ Moussa Ka ni ko kum tefli ñaanal la nga wér, kum raay sa bopp nga am barke foo mën a jëm.
Ndeysaan.
Ca barsax kum tefli ñaanal la nga wér, te kum raay sa bopp nga am barke foo mën a jëm, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waxoon naa ne fii ni la léeg-léeg nga dem ci duggkati jaan yi,
Ndeysaan.
jaan matt nit, Abdou Aziz, ñuy wax saaru kalba njangaan saalaali Mohamed, xam nga loolu kenn xam lu mu doon.
Mooy ñuy jat.
Waaw, waalaali Mohamed, waxuñu sallallahu ala Mohamed de, saalaali Mohamed la ñuy wax, waalaali Mohamed dogon kan ak salaali wala li xamtil bisimilahi kupp rahmaani kupp rahimi kupp. Xam nga yooyu moom kupp mooy neew fi kupp.
Ba ma fi.
Waa kay, waaye turu Mohamed bi ñu tudd ci biir jaan ji daan wax xet daw bàyyi fi waajam jàppoon.
Ndeysaan.
Dañ ko gëm. Te Mohamed moo bu gaa yi di wax salaali yi moo fi ne tëdd fii ci Madinatu Munawwar.
Ndeysaan.
Foo koy woo mu wuyu la. Boo amee sensu sikkar yenn ismaila ansam yi sax mu feeñ.
Wallaahi. Ndeysaan.
Waaye ñun jàpp na ne vaccin yii ñoom sans defar ak ñoom Paul Assis moom la gëm.
Aziz daa bañ de.
Ko otom bépp ay sel la. Foo ko fekk ko muuma, gis nga ni mu kaala woon nii ba corona tàmbalee léegi tegu man gémmiñ gi tegu ma ko bët. Boo koy nuyu mu bank ay loxoom, ah c'est xam nga nu ko tudde sax, respecté sa barrière yi.
Barrière bi.
Te xamul ni am na ponkal moo xam ne moom su ko woowee rek muy alayhi salaatu wasalaam moo gën a gaaw lépp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kañ lañ koy gëm?
Ndeysaan.
Xanaa ba yaa ngi fàttali ko borom burdatul manaafi, burdu bi ah ñuy jàng gàmmu te mu nekk fukki buntu, ki ko liggéey Dafa feebaroon. Feebar boo xam ne dem na ci hôpital hôpital, sëriñoo sëriñ, feer bi të nar ko yóbbu laaxira. Mu tëdd guddi def li saxaar ñaan lan laa war a def comme médicament boo xam ne mën na ma saafara. Yonent bi feeñu ko di ko dicté muy bind téere bi, mooy bii waa Tiwaawan di jàng. Xam nga waxoon naa ne Maodo da ci barkeel waaye defaru ko.
Burdu bi.
Waaw, burdu. Waaw, burdu boobu Abdou Aziz ay woye ngi ci yoo xam ni mbooleem maladie yi am ci monde yëpp nag boo ci découvrir ba xam ni bii grippe la tudd, am na ci woy woo xam ni moom lay saafara. Bilaay am na ci.
Ndeysaan.
Boo ko jàngee mu wér.
Macha Allah.
Xoolal loolu sëñ daam bi mu koy bind yonte moo koy wax ni ko boo siburoo jëlal bii, su sa bëñ dee métti jëlal bii, su sa biir dee daw jëlal bii, ba burdu jeex nag.
Macha Allah.
Bi ci gént gi bi burdu bi jeexee la ne ñokket wér, daal di taalif téere bi joxe ko muy saafara lépp ci àdduna bi. Moo tax ñu ko def fukki gi fane gàmmu di ko xaaj, nga xam ne koo fekkee sa yaram alaamal na sawara, boo amee problème mu dañ boo ko gëmee. Mais kañ lañ koy gëm? Alxuraan am na li ñuy tudde ayatu sifa, juróom-ñaari aaya la yoo xam ne bu ci nekk Yàlla ci def ci biir aaya tuddi ca baatu sifa, sifa un lima fi sudur, sifa un lima bayna yaday. Yéen jàngkati Alxuraan xam ngeen loolu. Fii ne ñoom sëñ daam ñoom bu ñuy faj nit ku yor rab moom lañ koy bindal, suñ ko boolee yi ñu koy booleel bu koy jëfandikoo dañu raag jóg dem yoonam. Mi ngi ci Alxuraan toujours assis romb ko fi. Comprimé comprimé frotté sel, ah kenn mësu koo gis. Te Yàlla joxoon nañu loolu de ne Alxuraan day saafara lépp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax ñu dër rek yéen waa Senewcom Média yi ñuy seetaan yépp, bu émission bi wàccee rek na ñëpp ñaan ci barke Rasulullah, julli ci moom nag laa wax ba pare.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, dinaa leen ko jox ci dernière bi.
Incha Allah.
Julli gi def ak ñaan gi def ñu ñaan ñun rek nañ dër ñun jële fi corona mu jóg fi assis.
Ndeysaan.
Xam nga ay 8 milliards personnes ñoo fi ne, mais ñun waa Senewcom nañ bàyyi gaa yi ñu toog ñu xeex corona dàq ko.
Incha Allah. Incha Allah.
Yàlla xam na ko. Mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nu siyaar ko kon moom ci Madinatu Munawwara, jóge fa nag dem ci Kaaba ga, daw def tawaaf sept fois, julli maqaama Ibrahim, naan sam-sam, daw Safa ak Marwa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu fekkee dañuy umra jeexal nañu, su dee dañoo bëgg a aj nag ñu dellusiwaat foofu dem Arafa, def Musdalifa, dellusiwaat Muna, dem sànni jamra sëñ as, demaat te Kaaba ga wër ko. Def naa mat na de aj gàngoo ko. Yàlla ne ko Yàlla defal ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ñu dem Amérique siyaar xarit yi wëlëre yëpp, président. Tey damay nëbbu turam président. Xaw dama ko bàyyi ne woon naa sa xarit yow maag si dañoo boycott.
Lu tax? Président daa jàppoon nag sëñ bi.
Dañ ko kidnappé toujours nga wax ko.
Bu nekkee Sénégal day jàpp nag.
Lim jàpp réy na nag.
Waaw.
Gis naa ko, maa ko gis.
Président waxu boo ko de sëñ bi waxu ko.
Maa ko gis, ñëw na ba sama kër ànd ak moom.
Tarkalla waaw kay.
Yàlla nañ gudd fan ñoom ñaar ñëpp ak ku leen ko yéene.
Macha Allah.
Ñu siyaar président depuis Amérique.
Macha Allah. Ndeysaan.
Ndeysaan di ko ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Moom it ba corona bi tàmbalee léegi waxut.
Daa ragal soxna Mari rek.
Waaw waaw. Ah xam nga waxoon ni nu def respecté distance yi.
Waaw.
Moom mu jaawale ko.
Def téléphone.
Waaw déet, moom jàpp nañ ni bu bul wax pour moom ku wax feebar. Yàlla na Yàlla yokk ko wér. Mook suñu mbokk yi nekk Amérique yëpp ak mboolem continent bi nag 52 yi ku fi waay xarit nekk rek ñu ngi lay siyaare, ñu ngi lay nuyu.
Amiin yaa rabbi.
Ndeysaan ak ni ñu baree xarit temps yi assis ñu bees ñu nekk ci biir Senewcom bi kenn xam nu mu toll. Yàlla di defal leen jàmm. Dem Europe, union bi yëpp ñu siyaar leen. France ak li ci biir boo koy lim doo fi jeex. Marseille, Nantes, Lille, ah Nouvelle-Calédonie, fépp rek ñu siyaare leen. Di ma waxoon rek Senewcom Média toujours mi nga topp nitam di la jox li nga soxla ci sa biir néeg, surtout fii mu toll ñu confiné leen, dañuy bàyyi ba nga tëj seen néeg taal seen chauffage, Senewcom Média ñëw jox la leçon nga jàng sa diine. Loolu yomb na de, loolu la Yàlla dogal. Bali ko ani wala bi aaya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu la wax. Demal Espagne siyaar ña fa nekk, demal Italie siyaar ña fa nekk, demal Londres siyaar ña fa nekk, demal Suisse, dem Genève, ah fii ba Autriche, Russie, Argentine, ñoom président Modou Maram ñoom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Waa ji jot na ma léegi sax Ousseynou.
Anniversaire am démb la woon.
Moom kan?
Ousseynou Mbaye.
Ñu ngi koy ñaanal 100 ans nag.
Léegi kañ nañu jot suñu gâteau?
Ah, xëy na dinañu partagé.
Da koy big fin wala daf koy.
Da koy vite fait ñu jot ko.
Waaw, baax na. Kon léegi Assis ñu xiifal aussi, kon ñu ngi xaar. Yàlla defal la jàmm ak tawféex.
Vice président.
Defal ko ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, dem Afrique, soxna Aïssa.
Waaw.
Ñëpp nag, ñëpp nag ñu boole leen af siyaar leen. Bàyyiwun kenn, ñi ngi seetaan di jot chaque jour sëñ Assane. Yéen a ñu sensé, yéen a tax ñuy naafila, yéen a tax ñuy wérd. Bi ma lii jotee, bi ma defee lii, sant naa Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla gën a saafara ci barke Alxuraan. Loolu mooy li fi nekk. Njàngale yu leer yi ngeen di def, daanañ dégg ñu koy wax, waaye daawuñu ko amee ni ñu ko amee. Yooyu daf ko jar, mooy pédagogie bi nga xam ni dañu am prof ci suñ ginnaaw.
Waaw.
Buñ paree moo ñuy làq ci ginnaaw naanu waxee leen nii, defee leen nii. Ah, sëñ bu bees bi, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Ah.
Amiin yaa rabbi.
Waa kay, ñu siyaar ñëpp, siyaar kilifa diine ci réew mi ak kilifa aada yi, ñaanal kilifa diine Yàlla yokk seeni maqaama, seeni martaba.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke way jur yi, orienté ñu ñëpp ci siraatal mustaqim. Luy jot jot na fi mu nekk. Borom yëf yi taxaw na ci mbedd mi, barré la route, ni far force ni ma bëgg di ngeen ko def. Il est temps ñëpp ñëwaat ci kanam suñu borom ni ko yëf yi yaa ko moom, ku mu neex ku mu naqari.
Subhaanahu wa taala.
Buur àdduna topp ci lang-lang defe ni moom la te mënu ci tus, moo gën a ragal ñëpp. Waaye Yàlla ko Yàlla may moyen bu bokkut ak fitna yum saafara yi fi xew, moyen ci wàllu finance, moyen ci wàllu dund, moyen ci wàllu santé, moyen ci wàllu sécurité.
Amiin.
Bu ñu amee loolu ba mu doy, waaye yi neexul Yàlla nag moom bu ko jiitee moom éliminé ko. Am na kayit yoo xam ne ñoom rek ñoo ko sañ a joxe, ku mu neex fo buur dong ko sañ.
Dëgg la.
Te Yàlla ni bëgguma fo. Afa xasibtumu annamaa xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna laa turjaxoon. Suñ borom nee na monde bi créé wu ma ko pour ngeen fo, mayu leen kàttan pour ngeen fo. Buur gañeem réewam ni Yàlla fokk nga def benn porte ouverte.
Ndeysaan.
Ñii moom bàyyi leen ni foyi. Ku tooñ?
Buur.
Buur a tooñ Yàlla. Te fekk du buur, dañ ko wàll tuuti ci nguur si. Ngan mi kenn rek la.
Ndeysaan.
Monde bi benn président la am.
Wallaay.
Rabbul izzati wal jabaroot.
Wallaay jalla jalaaluhu.
Benn gouverneur général la am, Muhammad Rasul alayhi salaatu wasalaam. Benn constitution la am, mooy Alxuraanul karim. Benn lu ñu war a pratiquer ñun mooy diine, moo fi war a nekk. Bu ko ñëpp d'accord woon nii, réew mi dox. Waaw, waaye bu fekkee ki jiite régime bi nga bëgg a am yeneen yooyu dugal, lu yàqu yàqu yàq.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla delloo si ñëpp ci li Yàlla bëgg.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaar kilifa yi teew nii, ñoom sëñ daam ñu ngi fi, di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér.
Amiin yaa Dëgg nañ ko gis.
Gëj nañ ko gis nag, xam naa. Dama xamul daa for dog wala daa am.
Xam naa itte yi la.
Voilà, sëñ Alsaan siyaar la. Ñoom soxna yu baax yi fi teew yëpp, soxna Siré, ñoom soxna Sophie, maa ngi lay siyaar, leen nuyu. Baye Fall amul la morom. Yàlla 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 defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
De siyaar soxna Aïssatou.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waa kay Roos mana wala asistim ba ruus wala roos.
Aziz waaw, sëñ bi nag Aziz temps yi giri rek lay sol.
Gis nga sa émission bi passé nag, diggante ténq testeen, àdduna bi yaa ngi koy toj.
Xaw ma dafa am Man dootuma tontu.
Yàlla xam ne yaa ngi koy toj. Soxna Sali Dieng nee na ma Aïssa nag maa ko tane, mi ngi ñu toog.
Tënk yombul xam de.
Ténq.
Wallaay saal bi am na ñoo xam ne ñu bëri ba ne laajoo luy tënk duñ la ko wax.
Ténq testeen.
Tënk tëstan moom ñëpp xam ne tënk.
Waaw.
Tënk yombul de, ko xam ne maa ko xam.
Ah, duñ ñuy toog de.
Yow xamoo ko, dangaa toog.
De mën naa am xam na ko tey.
Tënk xam ngeen ko. Mooy lan? Lan mooy tënk ah?
Ñu ngi ci émission. Waxal rek.
Lan mooy tënk rek?
Yow daanu nga yow. Xajal nu jàll gaaw, dañu dafa guddi.
Dari avancé.
Testeen mooy nekk ci tànk.
Macha allah sëñ bi.
Daanu nga yow ci kanam ay sa nga far. Waaw koy mu ngoog.
Macha allah.
Testeen dañuy wax ni ñett yi defar mbokk ëpp dasis benn du ci sax kawar. Passé naa la bu yàgg. Ñett yi defar mbokk benn du ci sax kawar. Cax naa leen ko.
Ñett yi Benn du ci sax karaw.
defar mbokk. Waaw.
Macha allah.
Mooy làmmiñ.
Jox nañ leen ko. Waaw, seen daam trouvé na ko, macha allah.
Waaw.
Ak fii.
Waaw.
Ak ci suuf ni diggu tànk.
Waaw.
Waaw.
Ñett yooyu lañ.
Heureusement dama bëggoon bàyyi ko Assis mu yóbbaale ko rek.
Macha allah.
Saxu ci kanam.
Waaw.
Nga dox mbokk.
Macha allah.
Bu ci manqué lépp yàqu.
Macha allah. Macha allah.
Mu ngoog kon ma siyaare la rek.
Macha allah.
Ñaanal la Yàlla nga wér te am jàmm, soxna Aïssa.
Amin yaa rabbi.
Waaw kay, di siyaar si Abdou Aziz, suñu technicien, caméraman ak ñi ma àndal ñëpp. Yàlla defal leen li ñu bëgg.
Macha allah.
Tey la àjjuma 22 janvier 2021. Yàlla na Yàlla fay nu fekke ko 2021 2022 22 janvier bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak jàmm ak tawfeex sutura, soxna Aïssa.
Amin yaa rabbi, Yàlla nañu ko Yàlla may ñu fekkee ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu dem ñëwaat ci première question bi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mbokk mi dafay laaj rek sëñ bi, fatihatul kitaab nee na am na juróom-ñaari xaraf yoo xam ne doo ko fa fekk, te juróom-ñaari xaraf yooyu ñi nga xam ne ñooy liggéey ci lasraar dañ koy faral di utiliser bu ñuy tëj seeni xaatim. Ana lan mooy juróom-ñaari xaraf yooyu, waaye ana lan moo tax ñu di ko tëjee, waaye ana lan moo taxit nekkul ci biir fatiha?
Soxna Aïssa, xanaa sant Yàlla te ñaanal ko moom moomu. Xam naa ne borom pexe la, borom man-man la. Borom pexe la, borom man-man la.
Ndeysaan.
Ak yow mi mu ko yónni.
Déedéet sëñ bi, ñun kay dañoo jot question rek andi.
Am na lu ngeen bëgg de yéen ñaar.
Déedéet.
Abdou Aziz, ñii bay woon moytu leen de. Ginnaaw yaa ngi lijjanti loolu. Man naa la moytu fi mu nekk nii. Ah. Fatihatul kitaab foog d'abord nga jëkk a xam ñaata araf la. Bu la laajee waxal ni 124 la. 124.
Mooy kaamil bi.
Waaw, Alxuraan ngi ci biiram. Yu baree ci nekk. Waaye pour wax la, boo commencé ci alifu alhamdu di ko lim, laam, ayin, miim, del muy alhamdu, xam nga mu juróom, ba kere nga egg ci wala daaliin nuunara googu signal san boo limee 124 la.
Ñu am 124 prophètes.
Moom laa la bëgg a wax.
Macha allah.
Pour wax la ni la Faatiha mooy lépp. Xam nga sala dafa wax ni Alxuraan kaamil bi 114 saar la defe naa. Suñu xëyee ñoom ñëpp nga rëgët leen, su midi jot ci suuratu Yaasin dañuy dugg def pause noppalu. Yaasin moo tax moom doole. Waaye suñu defee pause ba gonte fa nga dàq leen, bu timis di judd ñu roofu ci biir kursi yu. Moo tax kursi yu rëy. Waaye bu guddi gi xaajee, bu ñu reposé wu ñëpp ci biir Faatiha lañuy teer. Faatiha moo ko ëmb. Benn araf bu nekk ci kaamil bi bu nekkul ci Faatiha amut.
Macha allah.
Sauf sept lettres yooyu. Pourquoi ça? 124 muy 140. Ay zéro rek ngay dolli. Boo defee cinq man quatre zéro ci biir. Nu mu lay jox?
124 000.
Jeex na, prophète yëpp dugg nañu.
124 000.
Moo tax ñu la seen secret ñoom ñëpp mi ngi ci biir Fatiha. Da ndax leer na, 124 lettre la, dugale zéro rek, 4 zéro, prophète yëpp dugg nañ ci biir Fatiha. Mais ndekete ëpp na ko.
Ndax lan?
Rasulaay ak seegul ci géew bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga fu mu ne? Amin jël la moom.
Moo ko tëj.
Moom ñeenti saabaam. Amin ñaata araf la? 5. Mim bi mooy Muhammad bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alif bi mooy Aboubacar Sadiq. Noonu koy tàmbee amin jeex ba kenn ngay jàll. Juróomi lettre yooyu 124 asir boo si plissé 5 129 ñëw na. Latif dugg.
Yaa Latif.
Waaw waaw, moo tax yéen bu ngeen demee ardo.
Wax yaa Latif.
Waaw, saa yu ne eggee ardo sëñ daam ñoom di dooxlu nag ah ak a jenglu.
Ah waa ñi am doom waa.
Ba yëgg ci kaw sariyo yuuxu.
Yaa Latif.
Yaa Latif waaye rek ngay dégg.
Waaw, yaa Latif.
Ah, boobu rek ngeen di wax bu foofaa latif mooy taxaw, moo leen di dimbali. Waxoon naa la fii ne latif boo gisee jinax mën a daw mbëkkum ñàkk te dégg du ko jam.
Mën a daw.
Mbëkkum ñàkk.
Waaw.
Jinax joo dàq.
Waaw, loolu dëgg de.
Waaw, vopp yet sànni ko mu mooy mu tëb, nga yuuxu ko ngeen ji li jëm ñag bi, soo eggee assis nu muy def?
Day dugg ci paxam.
Waaw kay, kenn mos nga ko sikkil déggu bopp?
Déedéet.
Moom jinax.
Déedéet.
Te buy dugg ci ñag du préparé wu de, na nga ko dàq rek lay attaqué.
Dëgg la.
Bu jubee ñag bi rek yaa latif lay jàng rek bëgg ko.
Macha Allah.
Dégg yi la mu dugg loose boo koy defee daanu.
Wallaahi.
Bàyyi ma moom ñoom nag ñoom ñii mbokk ñoom assis ñoom xar ñoom bëy bis boo jëmee na nga ko tàggu fi ne goral garab gu yori dig.
Ko tontu de, noppi rek, moom day pël bu déggul dara, moom déggul dara boo.
Moom maa ko tane kere nee naa ko mbadda tontuwuma, ah man ko jam tan tontuwuma, ah xam nga lu mu dégg ori yaay ma.
Ak si si non non.
Waaw, ah si waaw kay, moom loolu laa ko jàmbur la sàcc, ah si maa ko tane. Maanaam nga gor garab bu yori dig bekkoor am nga jalal ko nag, jalal ko gileem, jalal ko béy, jalal ko xar, moom lu muy lekke?
Yàlla tiif.
Làmmiñ.
Waaw.
Ak ni làmmiñ nooyee.
Waaw.
Te dig du ko jam. Xoolal Abdou Aziz, mos ngaa fekk nag wu ñuy sikkil ak dégg ci kàdd. Latif rek lay wax mar dégg yëpp lemu mu yërmande suñu borom wàcc boo leen bàyyi ma yi moom la ñuy lekke. Kooku kéemaan la. 129 la moom Latif. Boo defee 124 araf yi nekk ci Fatiha teg ci amin bi 129 ngay jàpp mu téye ko. Fatiha am doole.
Torop.
Mbaa yëg nga ni julli mën naa ñàkk saar wu ne ba mu des Fatiha.
Wallaahi.
La salata liman lam yaqra il Fatiha. Yonent bi nee na kenn mënta julli ci yéen am julli te jàngoo Fatiha. Beneen saar boo bàyyi bu dul Fatiha du tee nga am julli. Te li ci gën a yéeme mooy Fatiha mënees su ko essence.
Macha Allah.
Julli saar ba neex jëlal.
Te doo ko dagg.
Waaw, sañu ko dagg it fa moom Fatiha. Même kii julli te mënu ko. Su ma nee lii dañ ko teg sant na jël kaamilam tiim ko.
Ndeysaan.
Di wax alhamdu lillahi mu mel ni Sofi nga xam ne xamul li xew.
Ndeysaan.
Mën na ko liire noonu ba Fatiha bi jeex. Bu julli gi doon rakka bi 40 minutes doo ko dagg.
Ndeysaan.
Waaw. Moo ne gis na am na sama tante yu ma ko dul Fatiha tey jullit.
Waaw. Ñàkk a xam rek ndeysaan.
Yàlla xam na ni gis nga ni sama classe gi ma xam ni seen jullee xam naa boo léegi bu taxawee ci kaw yàlla ba yàlla li ngeen doon jullee nag man jekkal musóor yi. Sëñ borom dina xam nag am naa dëgg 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 nag candidat yi.
Ndeysaan.
Sëñ daam soxna yi da ngay wax jàngal Fatiha mu ne ah sama doom Fatiha moom jafe na di.
Dëgg la de. Wallaay dëgg la ndeysaan.
Ku julli te mënoo Fatiha julli baaxut.
Ndeysaan. Ndeysaan.
La salaat liman lam yaqra il Fatiha.
Ndeysaan.
Te ñu ngi julli te moo ko doon Fatiha. Te amuñu imam encore. Ba noppi te duñu ànd ci mbooloo. Yow yaay kan? Dañ laa waxoon demal ci mbooloo mi ñu jiite la. Yow soxna si.
Wallaay.
Nga ne ko ma temps damay maquillage. Di puudaroo ko parce que ba julli ga raw la.
Ak julleem daa yàgg.
Waaw. Julli moom dañ koy daw. Julli rapide lañ soxla gu mel ni da nga xam ne tay ko fi te jaar ci APS bi rek gaaw sëlmal.
Ndeysaan.
Boobu baaxut. Ah da ngaa war a mokkal Fatiha yow mi julli donte Fatiha sël nga man daa war a mokk. Waxuma la nag imam di tari ngay tari de, waxuma boobu. Waaye man ko suy jàng ca kaw defal sa xel. Bu sël bu Fatiha jeexee bu dugg saar arrêté mu jàng saaram teg ca mbaa aaya mbaa lam cay def. Parce que man nga julli Fatiha wala daalin nga yi ni amin nga ne xul huwallahu ahad allahu akbar dagg saar wi.
Dagg saar bi waaw.
Julli gi baax na. Waaye Fatiha boo den ba ci xayril maxdubi alayhim ne allahu akbar ñun la arrêté dugg nga ci feu rouge yi.
Danga koo dog.
Waaw, Fatiha kenn du ko dagg ci julli.
Ndeysaan.
Na ngeen jàng Fatiha yéen ñi nekk ci àdduna bi yëpp dina seetaan. Nit mënta julli te mokkulu ko.
Saar boo ci teg baax na.
Waaw, saar boo teg baax na. Juróom-ñaari aaya la. Am na lu muy jariñ, dañ ci ñëw ci loolu wax la lu tax set set yi. Daanaa la wax lu tax 12 12 12. Daanaa la tax lu tax 9 9 9 yàlla di ko def.
Macha Allah.
Aywa, ci biir waxtaan bi bu taxajee man di la ko.
Macha Allah.
Kon 124 nga teg 5 29 ñëw muy lat fi ñëw mu taxaw. Ma wax la ne kenn sañ ta julli te mokkaloo ko. Wax naa la fii ni la mboolem araf bu am ci Alxuraan mi ngi ci biir Fatiha sëf set araf. Lu tax ñu génne leen? Sëñ daam doo ko fekk mukk ci Fatihatul kitaab. Noonu la mel, am na ci biir Alxuraan ñett saar yoo xam ne doo ci fekk keef keef.
Keef waaw.
Am na ci biir Alxuraan baat boo xam ne doo ci fekk tomb te fukki leetar la ak ñaar. Pourquoi ça loolu? Yàlla rek kay buur.
Am yoo xam ne fekk bismillah.
Waaw, boobu benn saar la ci, parce que saar bi la ñu wax ni muy sooratu Tawba la. Saar bi ko jiitu jeexalum nañ boole, moo tax boole wuñ ko da Yàlla te boobu Yàlla dafa mer bi wax ak yooyu te bismillah dafa yërmande.
Ndeysaan.
Bismillah ci turu Yàlla arrahman laa leen di yërëme.
Ndeysaan.
Te moment boobu ñi Yàlla yi waxal daf leen a mere, moo tax mu éliminer basmala bi ñëw rek ne baraxatu min Allah, mere naa leen.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Continue.
Ci.
Booba Yàlla day wax ak waa Mirina, mer mum leen mere, bañ gum leen bañ, sonal guñ sonal rasulaay mu mer ñëw rek tëb tëb ne baraatu min Allah wa rasul.
Aha. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Man Yàlla génn naa ci yéen, sama yonent génn na ci yéen, lu ngeen am téye leen ko, lu am téye naa ko. Mooy saar boobu baraat. Boo dee na koy fekk ak a garaaw moom it. Mbaa yëg nga ni 129 aaya la.
Ndeysaan, jàpp latif.
Yee, waxoon naa la fii nii la boo amee boo xamee aaya yow mi sëñ bi nga wut ay xalima 129 aaya bu ne benn benn xalima, xalima bu di benn benn aaya. Su noppee nga jël ko moom lakk ko cati xalima yi, boo ko boolee seen yi nga koy booleel, boo ko defee naa nga ku la liggéey dee, ku la bañ sax faatu.
Wallaay.
Moom mu ngi ci fa muy saar woon ndax lépp guerre la.
Boo koy jàng doo nekk ak sa noon.
Waa kay moom sax noonu dalay abal mbaa may la jàmm rek mbaa àdduna tukki ci moom.
Wallaay.
Juróom-ñaari araf yi muy laaj soxna Aysa, bi ci jëkk mooy faa un.
Waaw.
Waaw, faa amul ci Fatiha.
Waaw.
Bul jàpp nii ma ko tuddee na, xam nga Fatiha am na F,
Waaw. Waaw.
waaye Fatiha ji ma wax ni bokkul ci Fatiha li ma wax ni.
Waaw. Waaw.
Al Fatiha xam nga lu muy firi? Mooy li ubbi ko ubbikukaay.
Waaw.
Waaye Fatiha yaa ngi tàmbali ci alhamdu. Li commencé ci alifu alhamdu googu ba ngay dem ci wala daalin ja doo fa fekk faa. Benn ngoog.
Benn ngoog.
Deuxième lettre amu ca, mooy jaa un jaa a jin bu am tomb ci suuf. Dañ daan boo vérifié Fatiha ba mu jeex 124 doo ko fa fekk. Amul ci biir Fatiha saa un siin bu wow boo xam ne amul tomb. Nga ko bul moo jaawaleeg mustaqim bële nga xam ne ñetti tomb la. Du seetlu ko mustaqim boo nee siin ba dafa am yom am cuul, maa cuul la, cuul mooy ñetti tomb yoo xam ne amul kii la. Fa ja sa na nga ko amul ci biir Fatiha saa un boobu nga xam ne ñetti tomb kese la, waaye amul siin ci suuf, amul siin su tooy, amu fa. Fa ja sa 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 xasa mooy li ñuy wax taatànk bi mel ni taat daro tam tomb bi ci kaw, amul ci biir Fatiha. Fa ja sa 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 xa un xam nga waxoon naa ajin bi dafa am tomb ci suuf, waaye booba yoo jëlee tomb bi ci kaw xa la lay jox, xa boobu amul ci biir Fatiha.
Muy ñeent.
Fa ja sa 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 xa def naa six. Raa siin, raa bu am tomb ci kaw. Boo amoon big feutre bu rafet ak kii ak kayit ma jox ko assis gaaw mu gën a leer ci yéen. Yooyu juróom-ñaar yooyu lay laaj, amul ci Fatiha. Ñu koy wax fajasa sa saxasa, ñii ni fajasun sa saxasun, am ñu koy jànge noonu. Boo amee big feutre bu baax ma woon la, bu ma nee gaaw xam naa am naa ko fii sax. Big bii de boog assis noo ko.
Bindul.
Voilà.
Da ngay def. Voilà, sept lettres yi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Juróom-ñaari lettres yii lay wax, moom la lay laaj. Jàpp nga ko, amul ci biir Fatiha. Moom mii nag sëriñ si xam nañu ni ñuy wax xaatim Suleymaan. Xaatim Suleymaan am na yeneen kii yu ko composé yu mu àndal.
Yi def ci jaaro yi.
Waaw kay, mooy dem ci jaare yi, mais comme tuddul la ko composé, moom lii rek la laaj.
Waaw.
Kon la ca dolli ko ma dencal ko ko.
Waaw, denc ko kañ ba ko joxe.
Waaw kay, waaw, dafa am lu muy àndal pour xaatim bi fees. Abdou Aziz, juróom-ñaari lettres yi moo amul ci biir Fatiha. Fa ja sa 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 xa sa. Dégg nga ko, benn tur la boo xam ni fi ne soo ko mënee sikkar moom, boo ko doon seet 2000 la lay jox ak téeméer lu topp. Boo ko déchiffré moom képp, boo ko saxu sikkar, mboolem xeetu jinne da nga leen di tàggat, loo leen wax ñu def ko.
Di nga tax mu ne nit ñi jël ko de.
Ku rab jàpp moo ci aay, ku jinne jàpp moo ci aay. Abdou Aziz moo mën a faj.
Ah, macha allah.
Moom araf yi, ah waaw, boo nee ci xaatimu Suleymaan da nga ko ca fekk, waaye dafa am yu mu àndal nag ci biir. Waaye bu dee tur wi entier rek nga xam ni mooy araf yi génn Fatiha, yii moo ci manqué. Kon Fatiha da ngay dégg ni kon 124 la. 124 boo ci desee 7, 131 la lay jox. Kon mi ngi noonu.
Macha allah.
Gis nga ko, voilà. Kon araf yii lay laajte noonu, day faj rab, day faj seytaane, day faj jinne, day faj ku ñu liggéey, day faj ku ñu jibar, ku cat jàpp, ku bët jàpp.
Léegi ku am rab danga ko koy sikkaral lekk wala?
Waaw, bu dee sëriñ bi ko man na ko jël ñetti guddi si karal ko lim bi, def ko ci ndox mu naan ko, sangoo ko, day wér.
Waaw. Macha allah.
Su dee ki am xaatimu Suleymaan bi nag, noonu la ko bindee, jox ko saaf rek, boole ko maawul wird wala cuuraay libaan wala yu mu ko booleel, da koy faj.
Macha allah.
Kii piqué kiris lii ngay jàng ëpp ko ci nopp bi, yow sëñ bi gàddul gaaw te dem. Ah, soxna sa def naa loolu lay laaj de.
Macha allah. Macha allah, leer na nañ foofu moom leer na, macha allah.
Aywa, bisimilah.
Ñu dem ci ñaareel bi laaj rek ci ñëwaat.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Waa keñ mbokk mi, soxna si sax laay wax, soxna si mooy laaj seen bi. Nee na moom ak borom këram dañoo yàgg lool. Wante daal gis nañu depuis mu commencé di sellal, maanaam di teg kol ci kawam, bëggatul lett mèche, bëggatul def dara daal, di dund sunna. Nee na gis na ni borom këram daal daf ko gën a sore. Waaw, ne ko daal li ngay def dara neexuma ci. Waaw, nee na daf ko sore daal bu baax. Waaw, li mu bëgg daal mooy muy dangal ba mu dang. Waaw kay, mu bañ a xool nee na li ci biti. Waaye comme mi ngi ñëw ci kër gi di ko fekk mi muuru daal mel ni ku màgget, arrangé tu ko. Nee na day laaj ana lan la charia wax ci diggante boobu.
Dafa mel ni soxna si, man li ma koy wax mooy mi ngi ci bonne voie, na continuer sur la route. Sëñ daam bu ko dara baare fi mu teg tànkam, soxna sa ne ko foofu la de.
Ndeysaan.
Daa la xamal ñaar couple yi ci biti mën naa wooteeg yi ci biir.
Ndeysaan.
Maa xam nga loolu.
Couple yi ci biti.
Yii yi ñu yor nii suñu àdduna bi moog yi nekk fële ci àlaxira, ca àjjana du benn.
Waaw waaw. Ndeysaan. Wóorul ay nii.
Waaw, yow mi sax bala rek ci orul ay ni man ngaa séy ak nit fii ci àdduna, ngeen emente yéen ñaar, loo fante, dégg nga ko, seen yooyu ngeen di wax noonu, papante ki séerénteek yu kenn xamul, mu neex lool nag, waaye ku ci faatu ñàkk sa morom,
Ndeysaan. Waa. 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 Ndeysaan.
parce que àdduna ngeen di dund. Suñ borom wax ni couple yi nii laa bëgg ab dossier ngeen ànde ko.
Ndeysaan.
Nga ne Yàlla sa adversaire la, andiwuma noonu, man nii la sama bakkan bëgg.
Ndeysaan.
Te créé sa bopp.
Dama la waxoon ci waxtaan bii passé ni la gis nga sëñ daam suñu borom di tax muy kenn. Soxna Aysa, ku la dig, ku la sant service bu tuutee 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 tuuti, jàppal li ma lay wax nag, dig la ci salaire bu réer réeree Abdou Aziz.
Ndeysaan.
Commencé goo mu jox la avance bu duuna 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 duun.
Wallaay.
Ndax dégg nga li ma wax?
Wallaahi.
Lan laa wax?
Ku la dig salaire bu duun.
Ku la jox emploi nga yow.
Waaw, lu ndaw. Waaw.
Mais service bu tuuti laa la sant.
Waaw, aha.
Dig la ci salaire bu rëy rëy rëy.
Bu mag. Waaw.
Commencé goo ma jox la avance bu duun.
Waaw.
Yàlla rek koy def.
Waaw. Dëgg la.
Am déet? Service bu tuuti bi mooy njub, mu jaamu ko.
Ndeysaan.
Guddi ñaata waxtu la?
Guddi 24 heures.
Astafurlah.
Astafurlah, sëñ bi nag yow parfois danga may laaj yoo xam 12 heures la, bëccëg 12 heures.
Waaw kay, yow tamit nag nga mel ni sama mbokk Guinée yi, ngeen baal ma, nga mel ni Guinée yi.
Dangaa ragal Gambien yi, wóor na Yàlla tey du wax ci Gambien yi.
Waaw waaw, Gambie dañoo garaaw nag. Bu ñu waxee seen wax yooyu. Sëriñ Assane dama dee wax nangam noonu lay wax de. Ah soxna Mbossé, man ma yaa ngi dal ci kaw Gambie yi, xam nga dañoo kii ni ñuy waxee noonu. I soxna Aïssa, ah dama dee xaw ma lan yooyu ñuy wax noonu, dama ko dee kool dafa bees yi.
Ndeysaan.
Ah loolu la ñuy wax.
Ndeysaan.
Mais bu dee Guinée yi nag moom comme ça karaas bi tey foofu la ñu xëy maa yow.
Guinée yi lu ñuy wax?
Waaw kay, xam nga service bu tuutee tuuti dama la ni ku maanaam bu guddi ñaata waxtu la?
Waa 12 heures.
12. Soxna Aïssa, suñ borom ne la nelawal 11 yi, 11 heures de temps yi
Waaw.
bi ko 12 heures de temps am jox ma ci 25 minutes.
Ndeysaan. Métti rek.
Sëñ bi 11 heures de temps yu teg 30 minutes, Yàlla sox ci 30 yi moyen. Abdou Aziz lànk ni ko dama sonn, du ma julli fajar. Ku tooñ? Xanaa kon service bu tuuti bi mooy julli gi, avance bu duun gi mooy 11 waxtu yi, salaire bu rëy bi mooy boo faatu ma yóbbu la àjjana.
Ndeysaan.
Fi ne sa ñaar rakkay fajar day yóbbu nit àjjana.
Macha Allah.
Ak na àjjana seere, na àjjana rëye, na àjjana neexe, ni mu sedde, ñaar rakkay fajar mën na ko jënd?
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mënu ko. Nee ma déedéet.
Déedéet.
Su la suñ borom ne boo ma jullilee fajar ma yóbbu la àjjana. Waaw, avance bi nag jëlal 12 waxtu. Lu la neex defal, nelawal, doxantul, taxawaalul, fanaan si jàng, lire sa journal, demal sa tablette, avance bi doyut. Mais jox ma ci nag 30 minutes yoo xam ne ma maa ko moom. Nga ne Yàlla damay boole 12 heures de temps yëpp téye, doo ci am dara.
Dëgg la.
Gaa yi ñeme nañ ko, ñu ngi nii. Am na ñoo xam ne bu fajar jotee fi nii pour yee, pour nga yee leen, pour Baay Faal ngay wut.
Ndeysaan.
Waaw, te buñ may ko seen but ba doo egg ci ñoom ñu def ko.
Ndeysaan.
Ah xam nga toppale bi mënta weesu suñ daam jógal yee ta fajar nga tëdd sab lal ndax allahu akbar, te kat yaa ngi sàngu.
Wallaay.
Maanaam iñaane nga jóg te ragal nga sa kilifa.
Ndeysaan.
Yow yeewuma la nga nag maa ngi julli de, allah allahu akbar allahu akbar, te yaa ngi banku kat sàngu. Isa xaamoo ila salaati xaamoo kusaala. Suñ borom nee na xam naa bu heure julli jotee gaa yi lànk.
Ndeysaan.
Yàlla nee na xamee naa ko de. Suñ borom de xam nga yëg nga ni Yàlla dafa tere ko yëddu, mais moom day yëdduwaate.
Ndeysaan.
Yàlla nee na bu leen yëddu, ñëpp ba ko, moom day yëddu. Heure jaamu Yàlla bu jotee ku toog suñ borom yër na la. Inna rabbaka yaxlamu annaka taqumu adnaa min sulisi layli wa nisfi aw unqus.
Ndeysaan.
Yàlla ko wax de, man xam naa heure julli bu jotee gaa yi lànk.
Ndeysaan.
Te yow da nga fi Yàlla yëgu la. Sëñ borom nee na bàyyi maa ngi lay xaar.
Ndeysaan.
Bisa ngi ñëw boo xam ne ku dul julli doo dugg ci, doo fa dugg. Ku mos a faat benn waxtu soo si ca porte booba di nga xam ne dara jaru ko.
Day day.
Bilaay Yàlla ko wax. Dafa am bis samaam Sëñ Tuubaa téye kaamilam nii di jàng, bëgg a wax ak taalibe yi, mu def exprès génn yor kaamil bi di liir di ñëw. Bi ñëw ba romb leen maa salakakum fi saxar, dafa gàtt, dafa gàtt pour moom. Maa salakakum fi saxar daal ni waaw. Hee man fàtt na ma ah ku toll Sëñ Tuubaa du gàtt.
Gàgganti. Déedéet.
Benn waaye ne ko xaaloo alam naku mina musalliin, mu ne ko waaw loolu laa bëggoon ngeen waxal ko seen bopp.
Ndeysaan.
Yàllaa ngi laaj ëllëg bu ñu demee àllaaxira Abdou Aziz ba ñuy dugg àjjana dugg àjjana, ñu dem sawara dem sawara. Suñ borom ubbi benn fenêtre, sawara way tàng, yëf yi bax, gaa yi lakk, malaaka yi dóor, coow li mel ni cobay comme lambu ju tas wala match bu nu gañee ñenn ña naqar ba ñuy def di toj lakk dëkk bi. Suñ borom ubbi fenêtre bi ni leen waaw sawara lu leen fi dugal?
Ñu ne ko xam nañ ko ba nekk àdduna daawuñu julli, loolu nga ne mere ba lakknu. Sëñ Tuubaa ni loolu laa bëggoon ngeen waxal ko seen bopp.
Ndeysaan.
Maa salakakum fi saxar xaalu alam naku minal musallin. Waxoon naa la fii na nga gis koy leb julli, ku la ko lebal? Xanaa leb koy da ngay wax ak borom.
Wala nga engrais ko.
Waaw, bala ngaa engrais daa ne ku la lebal.
Dëgg Yàlla.
Ndax borom moom niñ ci xam mooy ay sa aal ma lii ba altine. Ah, nanga ma fay si de. Waaw, suñ borom yow bi ngay leb tisbaar ndax da ngaa waxtaan ak moom? Man loolu rek laa bëgg a laaj.
Déedéet.
Borom tànk yi tal toog yow bi ngay leb suba ndax da ngaa waxtaan ak Yàlla? Gàddu sab saag rek dem ngénte, waxtu julli ngay maquillage soo ko tàccu, tisbaar nga teg ko ne ba noppi ni dama koy leb ba nee fay ko, ku la ko lebal?
Dëgg la.
Wala Yàlla daa bëggul boppam ba yow li nga nekk moo gën a Yàlla yow li nga ni mu ne.
Ci.
Ku la ko def nga mer ba noppi naa ko def moom. Borom di maa ngi lay xaar. Inna nasinaakum kama nasitum liqaa yawmikum haasa. Yóbbu la sawara di leen bàcc bàccal nga yuuxu way sama borom dimbale mu ne ah da nga maa fàtte woon àdduna kat, fàtte naa la yowet. Inna nasinaakum, dinaa leen fàtte biir sawara. Yéen ñi ngeen xam ne ngeen maa fàtte woon àdduna ba kere ñuy daje bis pénc.
Ndeysaan.
Boo duggee bàmmeel boo dayee tàmbali jiite ak jaan ya yépp a nga la fay fekk. Loo musa ragal jaan di nga bokk ak moom am pax, ku ragaloon jiit dina bokk ak moom am pax parce que da nga fàtte woon Yàlla. Booba ñëpp ñibbi bala fa yaak moom parce que respecté woo woon conditions yi Yàlla waxoon ni nañ ko dund ma ak yow, da ngaa lànk. Ok, kon nag bu la Yàlla joxee lu toll ni guddi jël ci 30 minutes nga lànk, julli fajar nga bañ, nga xëy mbaa xam egg na ci moom ba bàyyiwaat la kartan ni la xëyal, nga dem ba jant soo dara jot la nga dellusiwaat mu la jox ma timis, nga ni oh xaaral ma daw toppatoo ñoom kii mi seen affaire bi te dellusiwaat, di leb di dajale, di leb di dajale ba am 40 ans yoo xam ne am nga ko, te biir 40 ans am nga ci 25 ans yoo xam ne li nga ci yor ci bëri julli xamoo nu mu toll, foo koy fayee? Laaj naa la ko.
Sëñ bi xanaa ñu tuub rek. Tuub bi naka la?
Ah
Nadamu ala ma faat.
tuub.
Ah, dëgg la kay.
Yow am noo xam ko la ko doo ko baal.
Waa dëgg la de, wante nag.
Man xam naa la.
Sëñ
Bu doon yow danga naa nii nga ma defoon démb.
duma ko wax.
Naa la barki dem nga defaat ma ko tey jii moom loolu ngay wax yow xam nga noonu naa la.
Billaahi.
Nga nar koo dëkkee Yàlla di ko def rek di ko def rek te bu doon yow nga bañ.
Ndeysaan.
Mag mu baax daa wax ni sëñ daam bari tuub niiw tooña ko gën.
Waaw.
Am déet, jéggal ma ju bari bañ a tooña ko gën di.
Dëgg la kay.
Fi ne léeg-léeg da nga ne ba ñun yaa ko tey nag ndax xool nañ la ko barki dem waxaat naa la ko. Su boobaa waaj day jéngu ci sa kaw.
Ndeysaan.
Nga nar ko dëkkatoo daay man dappet nag Yàlla baal ma baal ma baal ma baal ma. Suñ borom waxul loolu. Wayatrukal maxsiyata fi saxaatihaa la wax. Li ngay regretté suñ ko waxtaanee ba pare bàyyi ko.
Ndeysaan.
Waaye dem taxawal ngoonu samedi soir. Fel fa sama benn borom musóor gu bula. Ñëw ni Yàlla maa ngi koy jéggulu de. Xale bi damaa man rek. Ëllëg sa xale bi dama Asan noo def? Ma ne ko xaar ma nan daje rond point. Loolu mooy tuub gi. Mu ne seytaane bari doon rek. Man booy bi xaw fu ma jaar. Sawara daa taxawut. Bu sawara taxawee Aziz nga xam ne booy bi mën naa jaar fenn. Sa bakkente nga topp. Daa am loo xam ne boo koy bàyyi da nga koo bax. Yàlla yëg ni damaa juum banaa ko. Mu pardonné la. Waaye maa ko def tey jii Yàlla baal ma, ëllëg maa ko defaat Yàlla baal ma, ëllëg maa ko Yàlla déedéet suñu borom bëggewul noonu àdduna.
Ndeysaan.
Dafa wax ni tuub dafa mel ni ku jóggi aw xal.
Ndeysaan.
Xal ba ni la lakk la nga tëb. Jéppeel tànk ba ca des ndekete ca xal la joggi.
Ndeysaan.
Bi nga ajee ba xoolaakol ga ba génn ñu ne danga tegaat ko ci. Looy wax kee waa ji la ko waxoon? Waaye xanaa dangaa dof soxor ba dee man fi ma gaañoo gaa ma defaat nangam nangam.
Dëgg la.
Nee noonu la ñuy tuubee.
Li taala yaudda.
Wallahi dugal sa biir néeg tàll sa loxo sa borom ne ko àll bi yëpp maa ko yàq.
Ndeysaan.
Yii sama bakkee la, yii sama bànneex, yii saytaane, yii nag moom xawmul sax lu ma ci dugal. Waaye maa ngi yéene nga dimbali ma bu ma ko defati.
Ndeysaan.
Sëñ borom def fab benn crayon baare. Gommage la tegal la ne.
Gome ko.
Waaw. Waaye xam nga yaa ko def. Nga naan xam naa ko, ma ne gome naa ko. Def ko sa xel nag, ma def ko sama xel nu continue.
Ndeysaan.
Bul del siwaat. Boo dee ba yàgg lan gome woon nga gomar ci ko nag. Ah ñam naa ko neex na. Bàyyi naa ko te kenn nangam toonum gaa yi ne mën nee na yombut.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla koy wax ak moom da ngay wax moom lu wér.
Lu sérieux.
Boo ko waxee nga jéem ko. Foofu la affaire bi nekk. Dégg nga ko soxna Aïssatou. Mu wax ni Borom këram daf ko wax ni ko da ngaa màgget.
Waaw.
Ndax sa kol yi ngay koloo.
Aziz, dañuy dem régie ñëwaat.
Aca.
Question bi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Mu nekkoon lu am solo rek, sëñ bi, dañuy daal di ñëw rek ci ndaw si nga xam ne nee na yàgg na ak borom këram, xale la, borom kër gi xale la. Donc problème bi mooy rek muuraay gi nga xam ne mi ngi sellal, parce que mi ngi seetaan émission yi ak feneen ak feneen, di gis daal ni lii mooy dëgg. Donc mu ngi tegu ci loolu. Borom kër gi nee na ko nag da nga war di dangal may ma lay xool, bañ a xool li ci mbedd mi, mais sa yi ngay def dalay def mag, donc damay xool li ci mbedd mi. Donc cela veut dire que kol gi muy koloo mooy déranger borom këram.
Dangal lak yoloma la ci yem. Lum dang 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 musa yolom.
Sëñ bi du muy yorome.
Nde lu la romb xel wa neex ba mu jógee daa yàggut.
Lu la romb.
Xel wa neex
Ah.
bu mu jógee daa yàggut.
Dëgg la de.
Assis muy teel a xëy di ñelli ñelli ci mbedd mi. Jër tax taxawal.
Dina taxaw.
Kaay ma yóbbaale ma ne non, bàyyil ma nii rek Assis, damay tàngal sama yaram, topp ko tuuti rek.
Dëgg la.
Xaw ne mujjee appataka jàpp ci wuum ak bàyyi ma yóbbaale ma.
Dëgg la de. Wallaay dëgg la.
Moo ko yuuxoo yam. Jërul ta wax noppil.
Macha Allah.
Bu sama ndey jurul dakk nii yëpp bàyyi leen rek. Buy egg sur terre kenn du ko noppiloo. Ak feccit noonu la mel nag. Ba leen fecc, ba leen fecc, ba leen tuuti rek. Xamoon nit ñi dañoo yàkkamti. Waaye am na système yoo xam ne suñu jërul sax sonn ci aaye. Nga la ko wax. Moo kaay lekk mu naan lekkuma waay. Bul xuloo. Yow añal rek bi bool bi rek. Boo fexeel ba bu fa bàyyi bool ba nag. Boo ko defee añ def ko reer, boo ko jëlaat mun la yow loo ma iñaanee kër gi lay wax.
Ndeysaan.
Ah, lu mu dangal dangal dana mos a yolam, maa la ko wax. Gis nga ñii dangal ci mbedd mi nii. Kiris koros ca la bokk.
Waaw.
Fii so ca la bokk.
Baa.
Baa.
Fii soo xewe na.
Baa daa xewi.
Baa moo Baa moo xew.
Man beneen àdduna laa nekkat. Léegi booy ma ñëw ci marché bi aussi jàngal ma xew léegi. Ñoom baa ñoo xew.
Waaw.
Li fi nguur si xewaloon fan yee te tànk yi sew nu mu tudd?
Peew.
Peew. Waaw kay. Saar yooyu. Ah, sëñ daam bu gàtt bi. Bu nu xeesalee tànk yi ba noppi.
Sëñ daam waxal.
Ak bu nu xeesalee ba tànk yi xees, am na bu gàtt bu ñuul bu ñu sol. Noo ko combine Mini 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 mu ngoog.
Mini. Mini. Mini la, mini mooy bu gàtt bi.
Waaw. Mu ngi noonu. Nga xam ne français yeeg américains yi boobu nañ tàmm ñoom.
Waaw.
Xeesal tànk par teg ko ca. Di jaay ne nag ñoo yor affaire bi. Demal buntu armée de. Ñëpp a yolomal. Yàlla xam na ko. Foofa.
Dëgg la de.
Ñëpp a yolomal. Mbaa yëg nga ni bu ndaw boobu ñu jiitloo. Bariwu fa. Waaw. Buy natt càngaay dinañ ko tudd. Waaye du tafu ni boobu di tafoo de.
Genre short lay doon.
Waaw. Gars yi sang néew xam nañ ko. Yooyu ngeen yor. Léeg-léeg mu tafu lool, yenn saa yi mu yor wenn rëdd.
Mooy deux pièces yi.
Deux pièces yooyu. Fee sept pièces fa ne.
Dëgg la de.
Waaw, yónni saxar nag assis.
Ndeysaan.
Bëgg doon meer, bañ doon meer booy ñëw. Waaw.
Wallaay.
Amul taay, amul taay maam. Amul tay baas.
Amul taay ut.
Amul tay ut. Amul regarde mon dos la. Amul soutien. Ah, amul chemise de nuit la.
Ndeysaan.
Yooyu ngeen takk ci ndigg amu fa.
Wallaay.
Barab bee.
Kaala ak musóor.
Laa ilaa, bëgg kaalawu bañ kaalawu.
Wallaay.
Bëgg musóoru bañ musóoru.
Dëgg la de.
Te lu ne soor te kenn du ko ñaw.
Ndeysaan.
Mun xottee perkaal bi.
Waaw.
Dañuy kuppati baat bi. Gis naa sax saaru mbubb yu ngeen di faral di yor nga xam ne fii kenn du ko ñawaale yii. Du xam nga li may wax. Saaru grand bu lay doon yaa ngeen ko xawal ngeen ko ci gannaaw. Waaw kay.
Pir la.
Xar saa ne ngeen di xaar fee nag. Yéen da ngeen a yàkkamti.
Dëgg la de.
Waaw, xar sànni moom doxal nañ leen ko bu yàgg te ngeen ko sol.
Dëgg la.
Fële ne dangal amu fa, askumba fa am.
Ndeysaan.
Bëgg wodd bañ wodd.
Ndeysaan.
Dégg nga li ma wax? Yooyu la ñuy boolee mbubb bu ndaw mi mooy càngaay yi, juróomi càngaay la. Am na sir, am na mbubb mu ndaw, am na mbubb mu mag, am na musóor, am na ay dàll. Loo tuut tuut yow soxna si boo faatoo di nga ko sol, yow paa bi di nga ko sol, moom ngay yóbbu fii te kat amul sensé. Fii moom mën ngaa xëy ci ngénte li ba ngoon doon nga sensé te ni fee moom 104 dimanche 1 milliard d'années amul sensé.
Ndeysaan. Càngaay lu bees tax mu bees.
Waaw. Te kaay wax la dara, bu yonent bi sala sa waxee ni jaam ñi bu ñuy dekki Abdou Aziz ñëpp peppi neen la ñuy dekki wale.
Ci.
Fàndang. Lu ci waay réy réy sikkim doo àndaale tubéy. Maa la ko wax. Soxna si gënoon a taaru ci àdduna dàq feeñ sañ sa armaalam fees doo àndaale ab sër. Xam nga daa waxoon ne ñaari aay yi ñooy weccante. Waxoon naa la keroog armoire ak armeel. Ndax dégg nga loolu? Armoire bi ci kër gi.
Ak armeel.
Foo ca noppee sol dugal nañ ci armeel bi.
Ndeysaan.
Armoire mën ngaa sensé lu la neex, bu yóbbee jotee nga bàyyi ko fi. Armeel boo fi xasee dugg amul sensé, loo fa niw doo ko fekk.
Ay.
Te gis nga li gën a doy waar ci sëñ daam fi ne paxum bàmmeel nangul accompagné. Déggoo ma de, moom kay da ngay avance ci compte bi mbaa nga bàyyi ko gars yi, waaye suuraale la ak sa ceen ak or gi nga yoroon déedéet doo ko dégg. Suuraale la ak sa montre bu rafet bi soxna si doo ko dégg. Suuraale la ak sa tagal gii, sa musóor gii, sa dàll yii, sa alal ji, kenn du la suuraale ak moom. Yabalal mu jiitu boo dee fekk fa yiw wa, mbaa nga bàyyi fi ñoom assis doon ko nga ñàkk. Bàmmeel an nangul accompagné.
Ndeysaan.
Avion boo dugg nag yóbbaale sa walis, car bi, oto bi, nangam nangam, fii àdduna la yem. Bu la waxee nga ne wóoluwuma ci kenn, waaye fee doo yóbbaale kenn. Jëf rek.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax loo mën yabalal bala ngaa dem. Looy xaar di sakkanal naan bu ma soloon démb waaye di tiitaru.
Ndeysaan.
Gaawal sol. Mbaa yëg nga ni sa tegale bi am na ci mbubb moo xam ni ba nga ko summee ba lem ko tegaat ko doo ko solaat mukk, te mi ngi lay xaar te doo ko xam. Bilaay ku ne am na sa armoire mbubb moo dul solaat.
Génn rek, boo génnee rek xamoo yére bi ndax di nga ñëwaat wala doo ñëw.
Dama ni ku ne am na sa armoire mbubb moo xam ni di nga ko summi bis boo xam ne doo ko solaat.
Ndeysaan.
Te xamoo moom ci doon. Moo tax gaawal sol ci li nga ci sol, li ca yoxe ko ngir Yàlla. Waaye yoon mbubb ba mu xewagut nga yor ko, ba mu xew nga yor ko, ba mu xewi bàyyi nga deseeg moom. Loolu ay sa rek ko sañ. Fii ne ba jes neer xewagut amoon na ko. Jes neer ñoom ànd ak moom. Bu gaa yi passé jes neer jëm ci ma séeris mu ne ñu ko léegi nag koo koy may moo lay jaaxal ndax dafa passé, dafa primé. Xanaa nga topp mbedd mi nag boo ko waree aussi ba xam laaj ndax bëgg na am déet. Mun na suy bi
Xam nga dig nga fi Aziz Getzner ay at.
Waaw.
Ba ma pare dinaa wax ci loolu Aziz.
De moom daa génne fi bu rafet moom sëñ Mbàkke soxla ma ne ko bii man ma dem kër ga ba tey jii solatu ko sax fa bañ ma gis ko daa tax nangootu ko sol. Ah.
Ndeysaan.
Mooy loolu. Kon maanaam soxna si bu ko borom këram ne bëgg naa dama bëgg ngay dangal parce que ay xale lañu, as ñett rek la. 7 ans première, 7 ans yi ci digg bi, 7 ans nga ansé muy 21 ans.
Wallaay ndeysaan.
7 ans yu jëkk yi dañoo wax ni ku la tee doon buur dajeeg buur.
Waaw.
7 ans yi ngay jëkk am dam nenne bi ku ko tee doon buur dal sa kaw.
Daje ko.
Lim bëgg lay def, lim bëgg lay wax, di yuxu force, te boo ko deful buur jàpp la. Ku wetu bu fabal ab liir sànni rek ndax bañ caa sonn. Di nga xam ne buur dal sa kaw léegi parce que dañ ko war a yor moom.
Ndeysaan.
Su ko passé 7 jëm nga 8 jëm kaw ab 6 déedéet. Ku la def, ku ko def buur di nga la yegg buur.
Ndeysaan.
Xale ba mu juróom-ñaari at ba muy 14 at, ku ko neex saaga te boo waxee yaayam ni sama doom ji ngay def nangam, maanaam buur lay jàpp yoon ne téyel sa doom.
Waaw.
Su xasee teg yeneen 7 ans yi kees nag jëm kaw jëm 21 ans, bu defee boppam buur moom mooy dajeeg buur.
Dëgg la.
Répété ko ma dégg ndax dégg nga leçon bi.
Ndax majeur na. Ah waaw, maanaam liir toujours sa temps yi waa Ku ko dóor wala dara rek yoon dal ci sa kaw.
7 ans yu jëkk yi Waaw.
Maanaam ku ko sànni ak yooyu yëpp yoon dal ci sa kaw.
Boo ko dóoree doon dal sa kaw, boo ko bañee nàmpal mu dal sa kaw, boo ko mittale mu dal sa kaw, boo ko sàcc boo dal sa kaw, parce que xale lañ ko war a yor, moom buur la.
Mais bu ko dépassé di saaga nit ñi, di football, di tooñ.
Boo ko defee buur yow.
Waaw.
Yaayam.
Waaw.
Buur day wax ci yow yow.
Buur wax ci yow.
Parce que sa doom ji bu mu déranger nit ñi.
Mais bu majeure nag njombe bu mu def.
Buur dal ci kawam moom 21 ans la am. Mbaa yëg nga ni fii problème yi am ci kër gu wujj yi yëpp def sa doom buur ko fendi. Wujj yi.
Du moom.
Doom ju passé 8 at nga bëgg ko teg ci kaw nit ñi, muy dóor ko neex di saa ko neex di toj kaas jàmbur te yaayam nuwul ko ko laal. Loolu moo tas kër gi. Su boobaa yow mère bi dañuy dal sa kaw, sa doom bi yow du buur, téye ko.
Wallaay.
Soo amee 21 nag bu defee dara police booy dugg sa kër, yaayam di yuuxu sama doom ji, police ne ko jeex yóbbu. Kon xale ñett 7 ans jëkk képp la.
Waaw ndeysaan.
Mooy foo mos a gis ponkal mu mën a nàmpal baayam?
Amul fenn.
Yëg nga ni da ngeen nàmpal seen jëkkër yi.
Ñoom.
Yéen ñi.
Moom.
Sëñ daam koo ci mayee ba jagat jagat ba yóbbu ko ci néeg ba mu sëy, guddi googu lay tàmbalee nàmpal. Laa def saa waay.
Kan?
Day nàmp rek.
Aziz bul tontu de.
Aziz kay ngay fer. Xam naa ne doo am soow, waaye xam naa ne doo mucc bu yàgg.
Ndeysaan.
Ndeysaan, waaye baal naa la tuuti ngay dox bu tuut ñëw ni la baal ween weeg man. Waaw kay.
Dëgg la de.
Cur ci kanam may naa la bu liggéey bi nu ngo ba 9 mois yi passé jëm 10 benn ba xale bu ndaw moo ñëw ne papa baal nag ma yaroon nàmp nag sama yaay bàyyi ma nàmp. Ndeysaan ngay xool rek, xam naa yenn saa sa xel ne ci waaye dootoo nàmp ndax xale bi jël na ko.
Dëgg la de.
Ah ndeysaan, ah foofu la affaire bi nekk. Kon suñ borom dafa ko santoon, wax naa la fi ne soxna li tax ñu di ko jël, li Yàlla li taxoon Yàlla may ñu ko. Ba wax na sax ku ci mën a defar kenn jëlal ñaar, ku mën ñaar jëlal ñett, ku mënal ñeent. Dafa am lu taxoon pour ñun da ngay dem sëñ daam ñaata nga yor, mu ne pourtant c'est deux femmes. Pour moom am na ñaari femme. Ouh waaw moom jóge sax yu man affaire nangam nangam, Yàlla taxuloon, maanaam loolu taxuloon Yàlla may la soxna yi.
Ndeysaan.
Suñ borom dafa wax ni xoo anfusakum, damaa liggéey sawara mu metti te bëgguma ngeen dugg ca.
Ndeysaan.
Ma defal àjjana mu neex ma bëgg ngeen dugg ci, te li ngeen nekk ci penc mi ëpp na, te lu boni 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 góor ñi li leen dab ci mën a moytu fekku ci jigéen ñi.
Ndeysaan.
Xam nga jigéen daa mën a tiitaru yéen.
Waaw.
La ilaha illallah, mën a wujje.
Waaw.
Xaalis nag du ngeen ko doyee.
Déedéet.
Fu ngeen lomb rafet jàpp ni yéena. Ah Yàllaay wax de, Alxuraan laa lay indi ba ñëwee. Borom bi daa wax ni koo xam ne sëñ taam ku ko gis bëggu ko.
Lu mu gis bëgg ko.
Te moom lu mu gis bëgg ko, ndax dina mucc bu dajee ay kuy bëgganteeg moom.
Déedéet. Déedéet.
Jonga ma joo xam ni dafa defar boppam ba rafet, ku mu romb nga ni suu booy bee ko yor. Yàlla nattoo ko lu mu romb ni mooy sa téléphone bi jees nu mu tuddati iPhone la am lu mu doon.
12.
Yow doo may bii te moom rek nga doon xaar mu ñaan la ko bu dajee aussi xam ah.
Aziz kay sëñ bi ñaanuñu ko, dañ koo sàcc téléphone am.
Moo tax it day jooy rek fan yii leen di pat.
Sëñ bi nag loolu war na cee wax de, di dawal sa oto ba du sàcc la.
Non non non, fan yii nag moom ni mu yërëm solo sax damaa jaaxal, du kaf du ree. Mu daal xam naa de imaginer rek sama téléphone ba daal code sàngam secret sàngam foo ko fi dana sumb rek.
Dafa metti nag. Nee na sàcc yi sàccee Dakar rek am na Thiès ah.
Ndeysaan am na ci mën a sàcc nag, am na ñu mën a sàcc.
Ndeysaan.
Amoon naa ci ndeysaan benn xarit, benn gàmm bu mu demoon dañu sàcc ay dàllam, fekk sàcc bu tuub la daan sàcc ba ñu waar ko ba jàpp ko ba mu tuub bàyyi sàcc. Mu dem benn gàmm ndeysaan dugg ci benn néeg di seet sëñ bi, su mu daal ci bunt bi gaa yi sàcc ko. Mu génn laajte ñun ko jëm ne ñi xamuñu ma asaay loo nar mu ne dellu cosaan. Waa ñoo xam ne ko xaar ba mu ñëw daal dugg ci biir gi wut ab saako bu nekk ba mu dem fekk fay daal rek mu la jare ko day sàcc ba sàccaati daalam.
Mais sëñ bi est-ce que xam nga ni dal nañu, dem nañu benn gàmmu benn dëkk duñ ko tudd de. Suñu caméra kii bi micro la ñu sàcc. Année bi ñëwaat Aziz ne ma foofu pare daa fa.
Wax na dëgg, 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 wax na dëgg.
Beneen yoon suñu caméra
Ah Dafa metti, dafa metti, dafa metti, dafa metti.
Dafa metti nag.
Sàcc day tas yaakaar parce que doo ko préparé.
Ndeysaan, wallaay azim.
Moo tax waaye waa ji moom daa labare daal yëpp yóbbu ci gannaaw dëkk ba nag di tànn ba yegg ay dàllam.
Dellu cosaan. Ndeysaan, macha allah.
Noonu la man moomu tëddee. Bu ko defee kon soxna Aysa, nu bàyyi xel, damaa waxoon ni la ku jàpp ni ndaw nga ba nga takk koo xam ne dem nga ba ween ya daanu, même bu daanuwut, suñ borom daa wax ni jigéen bu xasee am 14 at léppam awra la ba mu des xar kanamam ak i ténqam ak yii.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ci tënk loxam tànkam.
Yàlla xam na ni gis ngeen nii la lislaam bëgg ngeen di ko solo,
Ndeysaan.
ngeen ni ko lànk nan.
Lànku ñu de góor ñi, billaay ñoom ñooy bañ de parfois.
Ah nun maanaam suñu bët yi daal nun foog ngeen jox ñu suñu wàll.
Yàlla xam na ko. Question bi dina laal ñu bare.
Asawaay ah
Góor ñi loolu la ñu bëgg de dangal. Am na ñu ko ci bëgg bopp.
danga sëñ bi yolomal baax na de. Ah naa la fi ne secret bi nekk ci askumba ngelaw li jaar fu ne ci yow.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sëñ bi tubay am ko te tubay nag fi ne ñu koy sol am na ci ñoo xam ne dañoo mun sax duñ ca def.
Waaw, sëñ bi ko amul loo ci def.
Yàlla xam ne yenn saa yi sëñ daam di sol tubay romb la, police nga koy bëgg bala gendarme daara nekku ci.
Loolu duma ci débat.
Waru koo soxla.
Loolu moom sëñ bi.
Déedéet déet, tubay daa xanaa di nga am loo def ci biir xanaa.
Loolu moom sëñ bi no comment.
No comment.
Waaw.
Ah sol ko tubay dinañ ko seet aussi loolu moom nañ maanaam foo ko rombati bindal plainte. Waaw, yóbbu gendarmerie bu la nga ne ko ndaw si daa wul def ci tubay yi ba noppi sol tubay ñu ngi rey dëkk bi. Tubay am loo ci def baax na lool sax ma xaw a kii ah sëñ bi baax na ci de. Kon suñ borom dafa bëggoon nga sol jigéen lu yaatu,
Ndeysaan.
lu jot te fat. Yàlla di lii la wax ci alxuraan: yaa nisa annabi lastunna ka ahadin mina nisa.
Jël ndeysaan.
Maanaam parole bi adressé wu ko kese rek soxna rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Yaa nisa annabi, yéen jigéen ñi gëm rasulullah la wax, bu leen jàppe seen bopp comme yeneen femmes yi nga xam ni duñu musulman. Yàlla ko wax, yow julit, yow jigéenu julit, bul jàppee sa bopp jigéen bi nga xam ne du julit. Pourquoi ça? Parce que jigéen bee matu sawara la, te yow àjjana nga war a dem.
Ndeysaan.
Sa comportement sensé ko, fexeel ba nuru ko am personnalité, fexeel ba nuru ko am dignité, fexeel ba nekk jigéen bu yiw boo xam ni li gaa yi def taxi yi mu taxaw wóor laa mën a téye ci tëli.
Ndeysaan.
Nu ñuy def taxi bi? Waaw, bu fekkee femme bi nga naaka moo ko ne teeg mu taxaw comme taxi man. Maa ngi ngeen am si taxi xale jigéen léegi bu fi nekk daa ay sate maanaam si rek xoolal bu dee wis ni yàgg waxoo ak moom dara moom gannaaw man ngay wax foog mu lijjanti ba moom ngay moom déet kenn musu koo gis.
Ki nga xamee li ci dëkk bi jaaxal dama trop.
Yow dañuy waxtaan maa yow yaa may jàngal moom piis ak booy ah non fiis waaw du fiis ngeen koy waxee di ko defe naa kooba xewi na.
Fii. Waaw. Kooba xewi na.
Waaw kay bu njëkk ay kooba ngeen di nuroo. Waaw ñoom ñëpp koo ci ni kooba muy tiitaru nag naysaan siiñ nag gàddu saak ba ca doxo ba nit saak boo xam ne maam xaj na ci teen.
Ma sëñ bi du dem.
Yow mayu jigéen dara.
Bàyyi ko ba mu pare fii dina ko porter plainte kii.
Yàlla xam ne sëñ daal xoolal saak boo xam ni te gis nga bu la yàlla bu baaxal ba nga tekki saak bi dara ñëw ci kat.
Xaw ma ko doon joxe thème bi waaye doon ko waxaat.
Xoolal ay musuwaar asutee ca ne as kare su ndaw as mant latu bis boo sàccee saak boo génnee na koy saaga. Gis nga yor saak bu rëy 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 rëy.
Ndeysaan.
Loolu tey yor saak bu simple rek.
Dëgg la de.
Ah saak bu simple, simplicité lu ngeen ko waxee.
Dëgg la.
Waaw waaw, maanaam yor jëlal pochette bu ndaw doxi sa soxla.
Walla.
Moo tax it taay ci ginnaaw jakataay borom jakataay waaw waaw defar nañ dëkk bi nag. Waaw ñaar lay doon foofu seen moto rek bàyyi ba nga takk sa ceen di tiitaru ci kaw télé bi. Bu ne xoog nga ne gees dañuy këfit prix bi nga yuuxu ñu dagg ceen gi.
Dëgg la.
Moo tax it léegi kuy dem marché danga ko naan ticket moom tiitar bi moom jeex na ci googu wet moom yàlla wax na ngeen lànk waaye jakataay ci kaw télé bi.
Waaw, dëgg la de.
Xam naa benn femme kere ko taxi ba ko borom moto bi sëfee ci fajar gi muy tiitaru nag ndeysaan. Korite jub si mu day dem marché day xutti ji.
Ndeysaan.
Sol lu gàtt. Dugg ci moto bi. Waa ji tàggu waa ji daal ñaari paala dox ndekete daa déggoog beneen waaye waa ji taxaw ne moom dawalkatu moto bi. Bi mu départ rek daa jengul wuti waaja. Naka la ko romb rek ne xaw a laal frein kaa yi ni këf nga fi ndaw si rek mu départ moom. Ndaw si ma tëtëb ba mu bitti bi rek fekk na kee dem na bu yàgg dem yoonam. Mu wàcce ko fa muy wax mu dem taal kii bàyyi ko fa.
Fekki ko.
Waaw, te ndeysaan dafa yoroon ab atelier couturier am.
Ndeysaan.
Ñaawa ñaawa ñaaw ba dajale lu ne nag. Ginnaaw suba la tabaski nag mu ni ndayam xotti jël boppam nañu te delloon waaye xaalis bépp la waa ji yóbbaale. Bi tabaski jub see man ko noo def ak moto bi mun ma Yàlla tere man kay dootuma xutti tuma takk ceen man ko ah kon nag Yàlla ñëw na. Ndax lii la Yàlla bëggoon nga def ko nga tranquille nga mel ne wenn benn sëb ci cin. Ah gis nga ko noonu. Ah kay kon soxna saa ngi ci yoon. Suñ borom moo bëgg mu sérieux. Na sol lu jot, na sol lu fat, te na sol lu yaatu tey jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Suñ borom nee na lépp luy tax yow say cër marqué yow femme bi tere naa la ko.
Ndeysaan.
Wala tabaraj na tabarujul jaahiliyatul ula. Sa démarche na nga ko defaraat. Waxuma nga woon romb aussi ci tali bi de bëgg koo dóor martu. Sol daal di cap. C'est sëñ daam yee nga façon doxin woo xam ne kun ko def boo leen xoolee topp leen.
Dëgg la.
Du xam nga ko.
Xam na ko de.
De bu ñu defee gauche droite yow pare nga fokk nga laajte booy bu man koñ la dëkk.
Dëgg la.
Ah day mel ni cër yi saxul ci moom. Yàlla na Yàlla musal ci yéen.
Amin. Amin.
Li ngeen di yàq suñ diggante suñ borom kenn xamu ko.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa dafa wax ni sawara borom musóor yaa fi ëpp.
Ndeysaan. Lu tax?
Ah kay benn femme ne walet mel ne Aysa ne ko moo ne am na ay góor de day fayu di. Sëñ bi ne ko waaw waaye góor goo fa gis borom musóor ko fa yóbbu.
Ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Bilaay ñun bu dul woon yéen bu ñu dem àjjana dañuy temp nànk sol suñuy garab bu diri ko.
Ndeysaan.
Waaye fi ne bu nee ba ci buntu àjjana ba seen malaaka yi maanaam fii ay man kii malaaja Aysa nu may def ak moom doon na ma ci xeer yi bu yàgg. Rasulullah ko wax nee na saxaaba yi bu dul woon a soxna yi ngeen topp yéen ñëpp di ngeen naaw comme malaaka
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
ndax leeru góor dafa gaaw. Xool awra jigéen day fay ay làmp ka awra. Xool ay weenam assis day fay ak leer. Xool naqam day fay ak leer. Xool ay poojam day fay ak leer. Te mënoo bañ a xool.
Dëgg la.
Moo ne ci mbedd bi moo ne ci marché bi. Te moom maa tey lay doxe. Loo ci man?
Dara.
Bis booy jaay diine dawal sa oto bi du ma leen xool di nga def soog bu rëy.
Ndeysaan.
Waaw ni gëmu nii da ngay dawal dama leen a xool. Te boo siggee yem ci ñoom. Léeg-léeg nga yegg ci benn carrefour assis feu rouge bi tàkk te ne ma ko bu ne jéggi ka xanaa kay topp astaghfirullah rek a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim astaghfirullah a'uuzu billahi.
Ndeysaan.
Ah xaw ma wagar wagar xaw ma yagar yagar xaw ma nu ñu ko defee noonu. Nu lay romb ak seen saag yi waaxu rek.
Ndeysaan.
Kenn yaru leen. Di ngeen yaru nag.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ah day leen col col gu yiw. Tey wax wax ju yiw. Tey def defaa nga wu yiw. Boo léegi ngeen doon suñu yaay ci aljana.
Ndeysaan.
Xoolal Xasiyatu bintu Masaayil sëñ daam. Ki gën a bon ci kaw suuf ci góor ñi mooy Firawna. Jabaram nga ca àjjana. Rasulullah koy denc bu ëllëgee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xoolal ma imraata Luut.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Ki gën a baax ci àjjana ci àdduna jabaram nga sawara. Ki gën a bon ci àdduna jabaram nga àjjana. Sens contraire bi.
Ok, yenent la woon.
Waaw.
Loolu.
Góor gi gën a yiis ci kaw suuf mel ni góor gi nga may wax. Bu sa jabar solee lu yiw nga ne ko bëgguma loolu. Su woddoo nga ne ko bëgguma boobu. Su solee robe bu rafet nga ne ko bëgguma boobu. Su yoree kurus sa loxo ba nga mer. Soo fekkee muy julli nga mer. Yow daal li nga bëgg mooy ku sol lu ni kiit. Te kat kooko ci fekk leen moo gën a fiir aw fiiriir.
Fii nag da ngay bàyyi soxna si mu sol lu dang ba noppi nga ànd ak moom. Bu ngeen génnee ci mbedd mi, yow tour de monde ngay def.
Waaw.
Foo jàpp fa la xale yu góor yi féete, fa nga koy féete.
Dëgg la de.
Pour ma jaay xool ko.
Yaa ko bàyyi muy
Waaw, fi ne bu jub see gaay yaay jiitu gàtt, xoolal da ngay gàtt ñàkk fayda kat, gàddul ko doom ci ngeen jiite mu topp sa ginnaaw.
Ndeysaan.
Naa la papa nga jiitu, bu dee wees xale yu góor yi nga féete ginnaaw, doo nu ko xool ginnaaw bi coono du so ëpp na te yaa ko bàyyi mu sol ko.
Ndeysaan.
Soo ko bàyyi woon mu sérieux loolu du ci am.
Déedéet.
Te gis nga ni nga bëgg sa soxna mel ni yow yaa ko ni melal. Demal xottil ko lu yiw jox ko ko, wutal ko lu jot jox ko ko, te encouragé ko ci ah soxna si kontaan naa. Wax naa la fii barki dem ni la dafa neex ci xol. Abdou Aziz génn ni dara ci sa saal fekk soxna ay sa di julli.
Di julli.
Wallahi sëñ daam loolu.
Dara dàq.
Ah moo dàq boisson, dàq taabal juñ defar juñ orné.
Dara dàq.
Dama dara rek fekk soxna si mel nii, ma fekk mu sujjoot. Lu ma ko doon wax dama naan teg sama bagage dem defal sama bopp ba mu pare ma toog ci fauteuil ni ko ah madame kontaan naa nag tey. Sa xel day daal ci moom ni kii jub na.
Wallahi wallahi.
Waaye ndara ci saal fekk mu yor ab portable am.
Def ko bu gàtt.
Ni ngeen noonu ngeen def seen tànk yi nii.
Tegal tànk yi.
Nekk ca naan nii. Aussi dara mu ne ko kamaj.
Ndeysaan.
Xam nga lu muy def daa teg appareil nii yaa ngi jàkkaarloog yow. Mais yow looy nëbbutu nii?
Dëgg la.
Kon du dara sama yaay laa doon waxal. Ak ñu cee gaaw. Fekk mor ko jëlañ doon waxtaan. Sama yaay sa yaay yar na ni mu ne waaw moom laa ma xool portable doo ko xool sama portable doo ko xool ba ma da ca xew xew ca.
Ndeysaan.
Xoolal bee nim la safaanee ci ses bi. Xoolal bi nim ne la neex ci ses bi. Waxoon naa la fi ni jigéen ju ëmb rukkoo ak a neex Yàlla,
Ndeysaan.
ak a neex yonent bi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
ak a rafetal lislaam. Jigéen ju sujjóot fekk mu ëmb, doom ji di sentir sama yaay mbankaayam lii sujjóotal borom moo tax was jut waxtari.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Daa bokk ak jigéen joo xam ne da ngay ñëw fekk maanaam muy ngoros musique bi rëkk. Ah xam nga ni ñi ñaar duñ benn ku la ni ñoom jigéen ñëpp benn juum la.
Wallaay.
Sëñ daam ne daa ret mun la hélas ñëw nga yaaram sëñ bi, mais ñoom dañoo essuyé.
Ndeysaan.
Xam nga lu ñu lay wax moo chocolat bi ñuy lekk. Ku ma ko tuddee xam barke sëñ bi, ku ma tuddee chocolat sëñ daam ba nga wax ma chocolat. Ah luy loolu xool yu neex yi rek. Ah Aziz nga xam ne bëgg di rek boo ko dee Alaaji. Ah waaw bébé Aziz mi feregul ko bébé ba mu juddóog léegi.
Aziz bébé leen koy wax de.
Waaye ndaw bébé bu rëy waay fonkalum bébé la am kon.
Waaw, waaw.
Waaw gros bébé. Ah yow tamit nag góorgóorlu tuuti nag. Ah bokk ci sëriñ yi bokk papa sax li muy doy doy waar moo tax ne nga géemoon mat lu kilifa waaye bébé mu gàddoog leewu rek.
Ndeysaan.
Ndeysaan dara jëru ko.
Aha, ndeysaan.
Maanaam dama la wax ne jigéen joo ñëw fekk ko mu sol lu yiw, mu wooyee la tur yii ba pare accueillir la. Boo dee góor gu baax loo yor di nga ko jox.
Wallaay.
Wallahi.
Ah Yàlla xam na ko suñu daam man dama cee d'accord de ne tëll sa buntu saal mbaa sa buntu kër sa soxna kar la yiw booba da ngay bàyyeeku lu ko neex na def
Wallaay.
parce que loolu la ko lislaam sant. Wa jaxal naa baynakum mawadda wa rahma.
Wara.
Yàlla ko wax ci Alxuraan de. Xamuñu dañoo rëy. Fii sëñ daam day génn ci buntu kër bi soxnaam kar ko am ñu toog tax waaye bàyyi la ngay def waaye lu tax nga koy bàyyi la def moom yow la am.
Wallaay.
Waxoon naa la fii ni la barki Deboo Njaay ni la ñaar koo xam ne ku la ko jigeel nga mer,
Waaw.
ku la ko joxal nga mer, dee ko jox te di ko jege.
Waaw. Dëgg la de.
Waxuma la ko barki dem ba waxoon na sa ay tey bu fekkoon tey ca buntu këram ma taxaw mag kii ni muy def oto bi,
Ok. Ci yow lay jóg.
waaye maa ngi xaar ba mu war a joxe joxewu damay dem jox soxna sa. Waaw. Mu ngoog jaay affaire tu tiiru na daal di photo wu nag envoyé ko ko.
Ndeysaan.
Ah waaw l'islam la. Sëñ daam koo xam ne ku la ko joxal nga mer dee ko jox, koo xam ne ku la ko jigeel nga mer dee ko jigee.
Dëgg la.
Te loolu mu am ci yow ambiance bi ak féexal xolam bàyyi ko moom na la kar.
Ndeysaan.
Yooyu ngeen defante bu ngeen di takkante.
Akolaat yi.
Waaw ci fii la jekke bu sa borom kër ñëwee awal leex yi foo mën a jaar jaar fa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla day kontaan malaaka yi ciblé. Ah sa xol féex nga xam ne man ki ma fi bàyyi sentir na ma Xanaa xam ne góor a ngi génn dem liggéeyi ba kera muy wàcc soxnaam du ko na nga def. Musiba mu rëy la. Boo bëggee assis gaaw a wàcc bala mu jaxase sax tablette bi, léeg-léeg neel kar papa wàcce ko, mu yëg ni am na ku ko yëg.
Waaw.
Yow guddee nga tey de, booy dawal saa yi moom du teggi.
Dëgg la de.
Boo si ci kër gi loo laaj da nga ko am tey ci ngoon, parce que yëg na ni ki ma fi bàyyi mu ngi may bàyyi xel. Waaye xëy fi ba jant bi soo duñ la ne na nga def, duñ la ne alu, te kat seen téléphone du teggi. Mu ngay def tour du monde rek.
Wallaay.
WhatsApp ak Snap ak su ne yaa ne su ne photo yow miy jëkka jëkka yaa ci bokkut.
Dëgg
Bopp baaxut. Yàlla nee na di leen communiquer, di leen waxtaan yéen borom kër yi ak jabar yi.
ndeysaan.
Seen kër neex, seeni doom baax bu juddoo.
Ndeysaan.
Bëgg na borom kër boo xam ne bu wàccee day mel ni ku jógee arène ba tan gañe ko.
Ndeysaan.
Borom kër bu bëree ji woon nu door ko kurfañ ba tuñee newi moo toog ci saala noonu naan muññe.
Wallaay.
Am na gaa yoo xam noonu lañ mel seen kër bu ñëwee.
Ndeysaan. Dëgg la de.
Yàlla xam na ko. Sama bol bakki olgaat nañu ma baal gendarme yi comme bu ñu taxawee ci télé bay arrêté porte noonu ñuy fase seen kanam yi.
Dëgg
Noonu la si mel bu doog a wàcc boobu baaxut. Da nga ñëw ree sa soxna ñime la.
Ndeysaan.
Yaay ba ni pat boo mën a ñaan ndox sax may ma ndox yow.
Noonu lañ koy defee de.
Waaw moom bu lay may ndox mbaa du jaawale frigidaire bi sax.
Dëgg la de.
Mu wax jëm si ceew nga ne puñ ku ñuural day tremblé bu ñëw tànk yi.
Ndeysaan.
Waaw doo kaf tuuti ba mu dox bu jekk ñëw ceew jox la ndox mi. Na ngeen ñeendoo mu ne sant Yàlla rek mbaa sonnoo ngeen kaf. Loolu la lislaam wax.
Ndeysaan.
Bu mu la teree Yàlla lu mu la tere jox na lu ko dax.
Ndeysaan.
Te kaay ma wax la gis nga dangal moo ko kumba lu ne lu gën a neex a tekki,
Ndax dina neex a teg Kumba.
lu gën a neex a dindi. Ah booboo baax waay.
Waddu.
Boobu waxaale du yàgg.
Waaw waaw.
Waaye jiin nga xam ne bala nga koo taxar ci man ma gaaw get day dem.
Dëgg la de.
Sëñ da am soxla nga nekk fa naan ab fermeture traite di dindi ay photo di xëcc di wonku. Non mën ma fee xaar loolu ba.
Dëgg la de. Bokkul sax.
Mukk sëñ daam Baye Fall du xaar loolu. Waaw da ngay teel a tas yi li ngay tas rek jàmm ñëw.
Ndeysaan.
Boobu daa baax. Bu dee yii nga da ngay daal di aj rek mu nañ nga génn ci.
Ndeysaan.
Lislaam nangu na ko. Waaye xëccal ma fii yow. Asi nekk ci ginnaaw mbubb ma. Ngeen xëccoo mbubb mi yéen ñaar kii diir jëm fe kii jëm fe.
Ndeysaan.
Bu soxlaa jiin bi wala tubéy ji aussi day jàpp tànk yi xëcc di wonk ngay xëcc di wonk ba keneen ngeen di taxar ci ko ku ne sànni.
Ndeysaan.
Loolu mooy lan? Loolu mooy dangal.
Wallaahi.
Ah boobu baaxul waaye lislaam bëgg ko.
Baaxul moom.
Dinaa la wax tey histoire. Boo vérifié nag. Saaba yi jamono yonent bi maa xamante tubéy amul woon.
Amul woon.
Déedéet. Naar.
Jàllaaba moo amoon.
Naar ñaar li muy sol tubéy bariwul de.
Waaw, jàllaaba rek.
Bu jigéen ba nga raw.
Waaw.
Bu ko féetee suuf mukk.
Fitin suuf mooy lan?
Naar bu jigéen.
Waaw.
Ni nga mel nii.
Waaw.
Boo féetee suuf da nga di yéeme.
Ah waaw.
Comprendre comprendre goo de.
Waaw. Comprendre naa parce que dañuy sàgganu ñoom.
Jeex na.
Voilà.
Naar bu jigéen kenn du ko féetee suuf.
Waaw.
Bu góor noonu la meloon. Maanaam taarix wax na ni sallallahu alayhi wa sallam benn tubéy la ci musaam day jàngalee tax nag. Ba pare ñu ngi wax laa wax ba est-ce que mos na koo daloo.
Ndeysaan.
Dama ci histoire nga laaj. Kon ndekete kon ñoom yëgoon nañ day tardé nit. Beneen bi ci wàllu médecine man jàng naa loolu jàng am na ñoo ko jàngal. Mbaa yëg nga ni yu seere yi ngay sol yow day tuutal awra.
Ñoom ñuy sol.
Doo ci barkeeloo.
Taadu.
Tabarkalla. Kon ñoom ñuy sol yéen ñi toog nii. Day tuutal awra.
Ah. Même ku jigéen ki.
Laa ilaa bu dee ku jigéen ki day tuutal awraam, bu dee ku góor day tuutal awraam. Nit dañoo bëggoon lu muy sol bu mu ko natt de trop, bu mu xat.
Mu am tuuti.
Waaw man na xaw a noyyi yaramam di noyyi. Waaye sol lu ni ñaraas ni kekk. Ah yow boobu sécurité bu rëy foo ko jëm. Siri nit day noyyi. Moo tax lu seere lool day tuutal am naq. Bari na ñoo xam ne nu mën a toll bu ñu juree doom ji tuuti lay ne naq baa ndaw. Moo xawaru naq yem day tuutal awra bu dee ci góor bu dee ci jigéen. Ku la dàq wat kawar naqam moo lëpp ay bagages. Bu dee jigéen moo la gën a dëlle, bu dee góor ngeen baal damay jàngale nag. Bu dee góor moo lëpp kawar kanam.
Jàngale la.
Moo tax ñii dem di yokkulu xamuñu affaire bi. Yërul seeti Aziz mu lay yokkal.
Del wat sa say naq.
Mooy yoon, dafa bokk ci set sa.
Waaw.
Ci jigéen gi.
Waaw, ma andi ci ne dafa bari. Ma jox leen leçon. Waaye tool boo xam ne day mel ni rek forêt, ab forêt bu kenn musta gor.
Toolu salade.
Salade ndax daa nooy.
Toolu persikon.
Forêt, xamoo forêt?
Waaye sëñ bi, loolu dafa dëgër.
Waaw, am na ñoo xam ne ñoo dëgër la de. Yàlla xam ne kawar yaa fa nekk, boo jëlee benn yow assis mu du rëcc. Boo ko yeew ni ko xaar bi fa la lay xaar.
Lu doy waar la nag.
Baaxut. Sari da ko bañ.
Bari.
Dañoo wax ne chaque semaine nit war naa wat Awraam.
ba mu set.
Bari na nag dani maximum semaine bu nekk war nga wat sa awra. Boo bëggee leeru suñ borom, bëgg sa awra màgg te bëgg jur doom yu baax. Faru rab yëpp bàyyi la dee ko def. Tool bu la ëppum ñax, borom moo la ëpp lu muy gént di sëy. Seet ko nag yéen ñi ko am, xool leen semaine bi ñaata yoon ngeen ciy gént. Da ngeen na sangoo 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 ba sonn, fu ngeen toll di gént rek. Ñax dañ koy wax sëñ bi, aw der dañ koy defar.
Waaw.
Yàlla xam na loolu. Ah, kon ci wàllu médecine rek, boo ci doon gis ne boo indisposé woon nag nga xam. Dafay salte.
Dëgg la.
Xanaa léegi sax tane ne bi ngeen amee yi ngeen di yor. Waaye ban ko yoragut nga xam ne ay sagar ngeen di fob di ko def seen biir kanam. Boo ko dindee kenn du xam looy nuroon. Kanam buy xeeñ sax mën na ca am. Kanam dafa war a set. Loolu la lislaam santaane ci góor ak ci jigéen. Ñoom nag nee nañ plaisir la. Ñee ngay létt, ñee ngay baram, ñee ngay fu ne jëme ko fa. Man de xaw ma ko am jotul sax di la ko létt. Aw mën ngaa létt.
Xaw ma day dugg TikTok, xaw ma man daal laaj naa leen ko.
Ah waay waaw, dégg naa tay ñu ngi may TikTok.
Waaw, ñu ngi lay TikTok bu baax sax.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Yow bu ma ko wax ba may wax li may wax nii.
Bàyyi ko rek.
Waaye ñoom xamoon leen yàq. Dañ dul andi itam waxtaan bi, dañ ci jukki benn baat.
Dañuy dindi tuuti rek.
Waaw, man barke ma ne Tuubaa lañ ma TikTok bi laa la gisee. Waaw, léegi nag dañuy léegi koy wax boo bëggee affaire bi neer, bu ma andil problème da nga indi li ma wax.
Ñu xam commencement à la fin.
Waa kay.
Du début à la fin.
Waaw, moo gën ah. Dégg naa ñu ngi koy def noonu, ñoom kéemaan nañu ah.
Ndeysaan.
Kon loolu la. Yàlla lii la digle. Ku la ko tere lànkal. Ku la ci bëgg na la ci bëgg, ku la ci bañ na la ci bañ, ndax du ngeen bokk bàmmeel. Yow mi ko tere sa soxna pour mu yiw, suñ borom nee na maa ngi lay xaar. Nee naa la Yàlla daa wax ni jëlal yow sëñ daam, gëm nga sama diine, gëm nga Rasulullaay, yaa ngi pratiqué mu la am, demal nga jël soxna si, jàngal ko diine ji, mu nungu koo pratiqué, boo léegi ngeen dem àjjana. Loolu mooy aawo.
Macha Allah.
Nga nekk ci ak moom, mu naa la man daaw ñu ma yee fajar, man mënumaa sangu, man mënumaa jàpp. Sëñ daam, xamoo ni sa soxna yow yaa ko war a jàngal sangu. Li nga bëgg a profité ci moom, première jour mu assis mu gane si la, ñu boole leen néeg. Li nga war a jëkk war sa jëkk. Na ñëpp ngeen baal maa ngi moom néeg bi. Déedéet. Dama laa waxoon ni la ci sunna yi may wax nag yombul. Am na lu mu néew néew na damal nga jàpp assis. Soxna si na jàpp. Biñ la andilee seet bi ba bàyyi ko ba nit ñi lekk seen laax ba dem, jàppal mu jàpp. Seen ñaari njàpp di jël ko wis ko ci néeg bi. Iblis day daw.
Macha Allah.
Jàngal lixlaas, na toog tàllal ay tànkam noonu nu ko defoon. Nga taxaw téye bopp ba jàng xul wala wax ñetti yoon ëf ko ca bopp ba. Am ñu wax ne ayatu kursi yi ñu ni inaa ansalnaa boo def baax na léemu ko. Soo noppee ba ngeen tëdd. Balaa ngeen tëdd nekk waaw jàngoon nga sangoo. Man de wax dëgg jànguma ko de. Bisimilaay. Liggéeyal ci moom li nga soxla. Ci liggéeyin bi amoon na ñaan. Wax naa ko keroog. Allahumma jannibna seytaane. Wa jannibi seytaane maa razaqtanaa. Mënuma loolu. Naa ne Yàlla maa ngi lay ñaan soxna sii nga ma jox ma war a jëfandiku ci moom, maa ngi moom ñu am bànneex, Yàlla nga génne seytaane suñu biir. Wax ko ci wolof. Yàlla daf la koy nungul. Ngeen ànd ci la ngeen ànd, soo ca paree yow mii góor demal nga sangu set. Pare nga ne ko kaay jàppal loxo ba mu topp la nga yóbbu ko fa ñuy sangoo set. Waaw, yow mi mën a jàkkaarloo fa nga jógee léegi kay war nga mën a jàkkaarloo jëm ji raxas ko. Soxna ay sa raxasul mu raxasu. Su la neexee jëlal sat la bi sottil ko. Noppi na. Raxasal sa jumbo ba sa awra sottil ko. Mais gu dee góor gu réy, góor gu réy Yàlla na dee rek. Ah, góor gu réy baaxul de. Góor gu réy baaxul, góor gu iñaan baaxul, góor gu soxor baaxul. Kii ñu la jox nii mu naa la bébé, yow na nga jàpp yow yaay, yow mooy sa bébé yow. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ bi danaan day sangoog waa këram.
Question baa ngi boo liggéey jàmm na borom xam-xam yi jóg. Mais nañ ko jàng, nañ dem taarix. Ay waa këram lañu. Yàlla daganal leen seen diggante. Muy sangoon ak ñoom. Bind nañ ko. Ayut. Yow lu tax yow mën a yóbbu sa soxna sang ko? Defal ko mu sangu, mu xobbi ko. Nga ne ko nag na nga ko jàppaa pour ëllëg boo ma gisatul, boo indisposé wala boo amee régal, mën naa am du ma fi nekk. Mu pare nga ne ko jàppal benn benn. Mu yéene def ko. Bu noppee ne ko xaajal sa jëm, mu xaaj ko. Droite gauche, mu def ko. Eggaleel Yàlla ndeyjoor, eggaleel càmmoñ, na ko def. Raxasal sa ginnaaw, mu raxas. Defaral sa biir, mu defar. Defar sa dënn, mu defar. Ngeen ko comprendre nga, mu ne waaw. Suñ borom ni leen yéen ñaar maa ngi leen di xaar, ku jëkk a faatu ma yóbbu la àjjana.
Ndeysaan.
Sëñ daam xoolal ma loolu. Yàlla wax ni daxalal jannat bi xayri isaab. Am na foo xam ne sax daa wax ni di ngeen dugg àjjana min ay ina sax. Aljana huit porte la. Ne daa leen bàyyi ngeen ñu buntu àjjana, man leen tànn leen, choisir porte bu leen neex ngeen jaare ci. Àjjana dafa rafet, porte yi rëy. Yow yaay tànn di tànn ba gis bu la neex ni madame kaay, mun ko nan jaaree fii.
Macha allah.
Xoolal ma loolu sëñ bi. Noonu la mel góor gu utiliser jigéen te mënoo sangu set, mënu koo sang. Suñ borom mere na la. Baraana ñàkk gu nekk ci kër, ñàkk sangu set a ko andi. Bopp yi métti, ñàkk sangu set a ko andi. Avortement yi, ñàkk sangu set a ko andi. Régal bu normal, ñàkk sangu set a ko andi. Ñàkk sangu set day toj gàllaaj. Maa la wax loolu. Kon moom na continuer ci lii mu ne.
Macha allah.
Ciiw. Yàlla nga koy xaar bu ëllëgee mu may ko ku gën jëkkëram.
Incha allah.
Saa yu sa jëkkër weddi loo Yàlla, mooy loola Yàlla, boo dee Yàlla boo leen lakk yéen ñaar. Te bàmmeel moom kenn gisagul kuugul bu ko bokk. Jëkkër ju dee ñu yóbbaale jabar ji amut. Lu ngeen nobante nobante nag. Jabar ju dee yóbbaale jëkkëram amut. Lu ngeen nobante nobante nag, yow képp la ñuy suul. Te fan yaa ngi fay am te ñëwagul lu ne nga.
Macha allah.
Kon nag nañ yiw te sell te set te jaamu seen borom. Loolu daal laa la bëgg a wax.
Macha allah, sëñ bi leeral na ñu. Xam naa temps bi moo ñu ko mayul, beneen yoon daañu ñëw ci góor gi nga xam ne rek mu ngi jël soxna te moom mënta sangu set te mënta julli. Boobu beneen pàcc lay doon ndax bare na fi lool. Ñuy dem rek régi ñëwaat.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
Ñu daal dalal rek Abdou Aziz Wane ci message des internautes. Abdou Aziz, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax soxna Aïcha, di beral nuyoo Serigne Assane Kane.
Mi nga mere.
Non, merewuma ko. Waaye daal li ma bëgg mooy prochaine émission Vie à Vie.
Sama waaye. Waaw.
Il faut nga indil ma thème tooñ.
Waaw, d'accord.
Thème mu tooñ.
Aywa.
Gars yi dañ may woo ne ma waaw Serigne Assane moom ah.
Bii nag moom moo ci raw bii.
Bii rek.
Man leen non, sama doom bàjjen la moom, lu mu wax baax na.
Ndeysaan.
Macha allah. Ñu ngi rafetlu bu baax émission Vie à Vie. Concept émission Vie à Vie, particularité am mooy dafa allié ñaar, maanaam pédagogie bu ànd ak humour. Bëri na ñu may woo ba tey, ki ñuy wax Chaya Ba ca Maroc.
Ndeysaan.
Message vocal la ma envoyé di rafetlu émission bi ci ni ñu koy defee. Nee na ñoom à chaque fois bu ñuy seetaan Vie à Vie du ñu stressé. Bëri naa jot seede yu mel noonu ci réew yu fasantiku ci àdduna bi, pour wax ne rek tout simplement sëñ Assane Kane approche pédagogique am mooy jàngale jaarale ko ci humour pour mu yomb ci xel yi. Donc macha allah di rafetlu loolu bu baax a baax, parce que ñu bëri ñu ngi rafetlu loolu donc à travers Senewcom TV. Tey sëñ Assane Kane, message des internautes lañ la indil, di ay fidèle émission Vie à Vie yu nekk ci ay réew yu fasantiku ci àdduna bi di la topp. À chaque fois dañuy woo wala ñu bàyyil ñu message di insister à ce que nañu jottali seen ziar sëñ bi, wala di insister à ce que nañu wax sëñ bi ñoom maanaam ban yëg-yëg la ñu am ci émission bi. Macha allah. Ki njëkk ci ñoom ñu ngi koy wax bin soxna Binta Seck, moom Kër Massar la nekk. Moom mi macha allah woo na ma ñu waxtaan lu yàgg, mu wax ma émission bi nu mu changé dundam. Nee na ba ci ay kuréel yi nga xamante ni yu wute yu mu bokk yëpp da ciy partage émission bi, te ñëpp macha allah même yëg-yëg bi la ñu am ci moom. Ñu ngi koy ziar bu baax di rafetlu taxawaayam.
Jërëjëf, ndeysaan.
Ki ci topp di soxna Kiné Soumaré, moom mu ngi may wooyee ba Dakar. Moom it macha allah nee na tey su may topp Yàlla di Jaamu Yàlla ni mu waree, di am yaakaar ëllëg grâce à Serigne Assane Kane la, ndax changé na sama dund bu baax a baax. Ki ci topp di soxna Fatou Dieng, moom it macha Allah mu ngi lay ziar bu baax sëñ Assane, di rafetlu émission bi voilà ni mu tëdd.
Ñun nañ ko bu baax ci ñun nañ ko baax foofu.
Ki ci topp di Mame Fatou Ndiaye, moom Thiès lay woote. Soxna si aussi mu ngi rafetlu bu baax émission Via bi, tey wax ne Serigne Assane Kane amul morom, Yàlla na fi yàgg te wér. Ki ci topp di Natacha Dieng, moom mu ngi wootee ca Angleterre.
Ndeysaan, soxna Fatou Dieng
Voilà, moom it macha Allah mi ngi rafetlu bu baax émission bi, di jaajëfal sëñ Assane.
Ku jàmbaare la.
Voilà, ndeysaan. Ki topp di Fatimata Jiite, moom Angleterre aussi lay woote. Moom it macha Allah mu ngi rafetlu émission Via bi, nee na ma ziaral ma sëñ bi bu baax a baax, ziaral ma soxna Aïcha, macha Allah seen émission bi am na solo, seen dund am na njëriñ. Voilà. Ibrahima Sène, Argentine, sëñ bi aussi mu ngi lay topp bu baax sëñ bi, di rafetlu émission bi bu baax a baax, tey wax ne changé na lu bari ci dundam.
Ndeysaan.
Maam Jaara Kan, moom États-Unis lay woote. Soxna si aussi mu ngi lay ziar sëriñ bi bu baax a baax, tey wax ne seen émission bi am na solo. Sawdatu way sëy, voilà, Seydatu Mariama Sow, moom Dakar lay woote.
Ndeysaan.
Seydatu Mariama mi aussi sëriñ bi ku lay topp la, kuy rafetlu say émission la, kuy jëriñu ci Vie et Avis la. Ki topp di Bassirou Gueye ca France. Bassirou Gueye mii aussi macha Allah mu ngi lay ziar bu baax, tey rafetlu émission Vie et Avis ni muy tëddee, nee na jàng naa ci lu bari, changé na sama dund. May Ba jëppal, kii ci guddi démb la may woo. Macha Allah dañoo waxtaan lu yàgg, tukulóor sax lay làkk.
Ndeysaan.
Moom ndeysaan bi ñu waxtaanee ba mu wax ko fi nga bokk, mu ne maa kii cay wàllu yu la jóge.
Ndeysaan, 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 ba ndeysaan,
Macha Allah rafetlu na émission bi, dem na ba wax ma sax maa ngi dégg sëñ bi nu mu lay tooñee. Li ma rafetlu ci émission bi mooy ñu woyof ngeen. Noonu la ma ko waxee, mi ngi may dégg.
Ndeysaan ba.
Ñu ngi koy ziar bu baax, tey wax ne sa yóbbante jottali naa ko Sëriñ Assane Kane. Soxna Aminata Ndiaye, ñu koy wax madame Fall, San José lay woote ca États-Unis. Donc Aïcha moom wax dëgg Yàlla ku ñuy topp la.
Waaw.
Fu raar sax ay Sénégalais yu fa nekk la nekk.
Ay at mi ngi ñuy seetaan ndeysaan. Fan yee yónni woon nañu ay parfum, ay at mu ngi ñuy topp, mu ngi doog a vraiment wane boppam. Mu ngi woon dans l'ombre donc.
Absolument.
Macha Allah.
Absolument, ñu ngi koy ziar bu baax, di jottali ay ziaram aussi Serigne Assane Kane.
Ndeysaan.
Seynabou Ousseynou Mbaye ca Brésil, suñu mbokk mi ah.
Ndeysaan.
Ousseynou, ñu ngi lay ziar.
Jàmbaar Ndeysaan.
di la wax joyeux anniversaire.
Happy birthday.
Yàlla na nga dund ay ati at, Yàlla nañ ko teewee ay ati at incha Allah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa ndeysaan.
Soxna Yacine si ca Paris. Ku baax aussi, ku la sopp ku la sopp ku la sopp wax dëgg Yàlla, moom ku lay topp la.
Yacine, Yacine amul morom, amul morom, ndeysaan, Ndeysaan, ndeysaan.
Chaque vendredi dina ma bàyyil message vocal.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah, moom daal Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Chaya Ba ca Maroc. Tudd naa ko fi léegi, moom mi ku la yàgg topp la.
Jot naa message am léegi léegi ci ndeysaan.
naa Voilà, moom macha Allah mu ngi rafetlu yëpp, vocal sax la ma bàyyil, xam naa naa la ko transféré pour nga xam ne macha Allah nit ñi ñu ngi dund li ngay def.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi ciy jëriñu, mu ngi sedd seeni xol.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Soxna Rokhaya Kébé, ñu koy wax madame Sarr. Voilà, moom mi aussi.
Ku baax.
Jotuma def région bi mais.
Mi ngi France.
Voilà, macha Allah, moom it kuy rafetlu sa émission la.
Ku baax la.
Ndeysaan.
Ku lay ziar la. Te mu ngi ñuy ñaanal ñun ñëpp, noonu la ko waxee. Donc lii mooy li ñu fi leen fi indiloon ci message des internautes, di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp. Du ñëpp sax la ñu relayer ah. Bu ngeen duggee si message yi, macha Allah, li ñu fa fekk yëpp.
Babi Japon.
Voilà, du yëpp la ñu mën a indi parce que bu boobaa day jël temps. Donc dañuy xool chaque semaine ñi nga xam ne chaque semaine dañuy dugg. Ñooñu dañ leen di def ni xool leen nouveau rek jël ci. Ah donc benn jukki rek lañ ciy jël.
Waaw, mi ngi nii bari na lool.
Donc amuñu morom ñi lay topp ci diaspora bi, macha Allah.
Barakallah.
C'est des centaines de milliers de personnes. Ñëpp macha Allah même kàddu gi la ñu am. Même kàddu gi. Am na koo xamante ni grâce émission Vie à Vie la ñu xamante.
Ndeysaan.
Ñag la, mu ngi nekk ca Allemagne. Woo na ma fan yi, nee na ma dafa bëgg a tuub.
Ndeysaan.
Tey ci suba laa dem jëndal ko téere bi ñuy jàngee julli ak yooyu. Suba laa ko war a jëndal jàllaaba.
Ndeysaan.
Incha Allah xam naa après naa leen connecté ci kàttan Yàlla. Donc di wax ne émission Vie à Vie chaque jour ñu dund ko fi. Ñu fi ñëw dund nañ ko fi.
Ndeysaan.
Tuubal nañu ay doomu aadama.
Ndeysaan.
Maye nañu ay sëy.
Wallaay ndeysaan.
Defar nañu ay diggante.
Wallaay ndeysaan.
Jubanti nañu ay nit, defar nañu ay kër.
Wallaay ndeysaan.
Donc amatuñu lu ñuy prouver. Li may wax chaque fois, Vie à Vie c'est un concept buy agir directement ci dundin ak ci nekkinu doomu aadama. Lépp nag base bi, fondement bi, soubassement bi nekk l'islam.
Ndeysaan.
Kon sëñ Assane, Yàlla
Sodi bii, sodi bii rek. Su ne ko Média dox na ba am na sëy bu ñu takk ca Tamba.
Macha Allah.
Soxna Fatou Kiné.
Macha Allah.
Dama yabal ay délégation foofu ñu dem takki ko.
Macha Allah.
Waaw, mu noonu, Yàlla ko Yàlla barkeele sëyam boobu.
Macha Allah, sant Yàlla, sant Yàlla. Donc di wax ne rek encore une fois, képp kuy seetaan émission Vie à Vie, bëri na ñu may contacter di ma wax ne émission yu yàgg lay gis, émission yu yàgg lay gis, parce que tout simplement abonné wu leen. Bu ngeen abonné bi mujjee dugg ngeen di jot ba bi jëkk a dugg ci remonté wu année 2013.
Waa kay, looloo tax kay, looloo tax. Ñoom ni ñu abonné leeralaatal leen ko.
Cloche de notification bi jar na
Abonnement bi, bu ngeen di seetaan suñu vidéo, ci suuf di ngeen gis bouton bu xonk bu ñu bind s'abonner.
Voilà.
Cliquer leen ci bouton bi, bu fekkee seen téléphone configuré nañ ko automatiquement dafay abonné. Su ngeen ci cliquer, bu ngeen noppee am na cloche bu nekk ci wetam. Cliquer leen ci cloche bi, mooy tax à chaque fois, voilà, bu amee activité rek ngeen jot notification seen téléphone.
La personnaliser.
Ma ngoog, loolu rek la, yomb na.
Dañ leen koy alerter ci téléphone bi, da ngeen koy jot ci boîte mail bi. Donc di ngeen mën a suivre lépp luy xew ci Senewcom TV. Képp ku nekk ci diaspora bi, topp leen également bouton rejoindre.
À temps réel.
Dañu nekk di construire la communauté de Senewcom, des suiveurs de l'émission Vie et Avis. Dem leen ci bouton rejoindre, moo leen di permettre ngeen am carte de fidélité, plutôt badge de fidélité. Badge de fidélité boobu da leen di topp ci chaîne bi, dañ leen di ràññee, macha Allah. Donc dugg leen ci bouton rejoindre, di ngeen gis offre yi nekk foofu. Dugg leen ci offre bi nga xamante ne moom moo leen soxal, ngeen bokk ci communauté Senewcom TV, bokk ci suiveur Serigne Assane Kane borom Nasru.
Ndeysaan.
Macha Allah, lépp lu ngeen bëgg dañ leen ci assister et nu mu gën a yombe ci yéen, incha Allahu taala.
Incha Allah, incha Barakallah.
Ñu ngi leen di ziar. Ñu ngi leen di jaajëfal. Macha Allah, Serigne Assane Kane, soxna Aïcha.
Bisimilah.
Voilà.
Macha Allah, am na solo. Xam naa nag sëñ bi dañuy daal di tëjandi rek ci li ñu wax léegi. Am na parfois ñi envoyé waat question ni am na yoo xam ne leeru nangam. Ñuy wax ni lépp lu fi sëñ bi joxe rek faram fàcce na ko, li nga xam ne mën na ne woon nañ leen fii. Am na ci yoo xam ne bu ko sëñ bi joxee day am lu muy indi muy ay loraange, am nañ ci ay preuve. Waa ji ko defoon nekk Kayaar, ba mu juutalee yëf yi dafa daal di yomb ci saa si, parce que nit ñi booy wax ak ñoom da ngay wax ak ñoom lu ñu dégg. Am na loo xam nit ki day déplacé wu ñëw ba ci keppaaru sëñ bi ni ko lii laa bëgg. Jamono neexatul, da ngay génn ak nit ñi, li ñuy wax génn mooy doxaan. Nga bëgg mu toppaloo comme xaj, nga def ko loo xam ni ndeyam dootu ko jot, baayam dootu ko jot. Kon loolu duñ ko maye fii.
Non, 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 non.
Li ñuy maye mooy loo xam ni lu jaadu la. Loolu rek la ñuy may, mais am na ci yoo xam ne code bi ngeen di dégg, parce que même bu ngeen fekkee sëñ bi fii du leen ko décortiquer, lu bon la.
Non, non.
Lu bon sëñ bi du ko maye.
Mukk, mukk, mukk.
Lu baax la ñuy partagé. Donc ñu ci jéggalu, te képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bëggaat ci leeral, indiwaat leen ko ngeen seetaanaat ko, déglu ko, yor bic ak feuille wala lu ngeen ne enregistré.
Waaw.
Mais mënuñu tout le temps rek ñu ciy jéggalu bu baax nag, di revenir toujours ci même question bi. Ñu ngi ciy jéggalu nag, parce que kiy wax kiy déglu rek moo ko fi bàyyi, ak di seetaan ak di ko encourager. Donc ñun yéen rek yéen nañu fi bàyyi. Ñu di leen wax rek ngeen gën a jël seen temps. Question bu ngeen ñu bëgg a poser rek, s'il vous plaît, def leen Senewcom avec vie avec lii. Su ngeen ko gisul rek, bu ngeen ko indee ñu andi leen ko, incha Allah.
Jërëjëf soxna Aïssa.
Macha Allah.
Leeral boobu am na solo. Jeeg ji sëy seen biir kër te bëgg seen sëy neex, ñoom laay waxal, suñu mokkee pooj ba pare ñu ñaan, wala buñ ñaanee ba pare ñu mokki pooj. Bu dee borom kër gi it nga xam daa am soxna soo xam ni da ko fas yéene téye ngir Yàlla ak njaboot, sa soxna sa melul na war a mel, am na ñaan yu mën a jëfandikoo pour jàmm am, lislaam may na ko. Waaye bu dee saaru ay gelak yi ay coroog yu kenn xamul, nga jël benn secret def ko ci doomu jàmbur.
Wallaay.
Yooyu mooy tax ñaare boo gisee damay wax benn kii ba yàgg ma ne naa ko dagg foofu, parce que du ma am confiance ci ki may seetaan, parce que am na ñoo xam ne moom booy wax dëgg ba tey ñu jàpp ne da ngay fo. Toujours dañuy toog fenn kenn ñëw ne da nga bëgg naa ba leen ndax da ngaa nar a takk kii, nga ne déet, ma ne kon bu jërul def dara, ndax yooyu loolu nit la. Te yenn saa yi soxna Aysa ni nga ko waxee, génn ak nit ba ngeen wanante ginnaaw, yow nga dëj ko te doo ko takk, mu toog fa jëmee alaxira. Femme boo xam ne 30 ans, 40 ans, 50 du am jëkkër mukk, te boo ko toppee dañ ko def, dara jëru ko, bàkkaar bu rëy da cee aju.
Ndeysaan.
Te des mooy li nga wax nii, ku ci dégg loo xam ni dala ko war a laajal, bu ko enregistré di jox la ko comme audio, ñun daañu mën a xam lan lay wax. Waaye bu la waxee rek nangam lu mu ci wax ñun, parce que li fi ne daa bari fii, doo mën a xam lan la. Kon ku ci gisat loo bëgg a laajaat, boo ma defee ba enregistré ko envoyé ko soxna Aysa, dina xam lii ngay wax lan la, nan lañ la koy leeraleen. Barakallah. Bi ci des mooy man sama man naa leen jéglu, li ñuy war ci téléphone yëpp mënuñu leen jël. Toujours Aziz na leen koy wax.
Fii nii moo bee sama téléphone lu mu néew néew lu mat plus de 400 et quelques messages avant may tàmbali émission bi mu ngi fi. Xam naa boo nee dem na 500. Xam nga lu ma ne su ko wuyu.
Wallahi.
Waaw, kon di def audio bi moo ñuy taneel. Ñun suñu feexee dañ ko liir, mais bu dee woote directement dañoo am ay liggéey. Doo ko am.
Parfois sax nit dañ lay woon ne dama doon nuyu sëñ bi rek, ñuy ñaan nuyoo yi sax nañ ko def message des internautes bokkul ak dama ko soxla ngir Yàlla.
Waa kay, waa kay, waa kay, waa kay, waaw, wax farata bi rek ndax liggéey bi dafa bari.
Wallahi.
Dañ koy tontu foo mën a nekk incha allah. Maa ngi def lépp lu ma man pour tontu ko.
Incha allah.
Waaye bu dee de woote directement may wuyu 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 wuyu, li ma bëgg a def du ma ko mën a def, te toujours li may soxla ay centaine de personnes la.
Incha allah.
Kon nu ngi jéglu ci loolu. Barkala, bu ko defee rek kon li ñuy wax rek mooy dellu leen ci tudd Yàlla gi. Ñëpp def ko. Niñ doon joxe ci 6000 666.
6666.
Waaw.
Moom lañ fi joxe woon bu mujj.
Waa kay, bi yoon ñuy bari day wax dafay bari. Am na benn secret bu ñuy wax dam-dam dam-dam.
Dam dam.
4444
Waaw, dam dam.
mooy 4444 ci laa ilaha illallah. Soo noppee nag ko def ci salaatu ala nabi boo man, sallallahu ala Muhammadin wa sallim, 4444.
4440.
Waaw, na nga ko def ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, na nga ko def ci sallallahu ala Muhammadin wa sallim, wala allahumma salli ala sayyidina wa sallim, wala salaatu bi nga man simin bii nii nii boobu la ñuy def.
Bi nga mën. Bu la neexee mu dog ko.
Waaw, comme yow mënoo koo matal benn jataay, mën nga def 1111 wala 787 wala ni nga ko mënee daal ba 4444 yi mat. Boo ko defee nga ñaan Yàlla sa borom li nga bëgg di nga ko am.
111 baax na de.
Waaw kay, baax na, waaw baax na.
Laa taxaf la.
Laa taxaf wala taxsan mooy bu ragal te bul tiit.
Wallaay, macha allah.
1111. Maye bi mooy boo amee ab la si yitte booy doxi tamu ñor wala njàqare boo xam ni da nga bëgg mu dañ,
Ndeysaan.
yaa xam yaa quelque chose, yaa xam nan la. Am na benn secret ci lixlaas, mosoon naa ko wax ci seen bi. Booy génn sa kër naka jàng lixlaas dem, waaye boo delsee bay dugg ci kër gi, ñett la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wasallam, boo ko mënee danga ko def. Nee na nuyul waa kër gi te jàng lixlaas, wala nga nuyu Rasulullah te jàng lixlaas, wala nga nuyu sa bopp te jàng lixlaas.
Macha allah.
Dégg nga ko noo koy defee? Boo ne dara ci kër gi ne salaamaaleykum, su la assis ñoom ne waaleykum salaam, nga ne qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Ndeysaan.
Ñaanal li nga bëgg, Yàlla dina ko faj.
Macha allah.
Damaa ñëw ci kër gi fekk ko fi ñoom assis, damay wax salaamu aleyka ya Rasulullah,
Sallallahu alayhi wa sallam.
maa ngi sama biir néeg, yonent bi da lay fay boo noppee jàngal Lixlaas.
Macha allah.
Bi ma seetee sama yëg-yëg yëgul ni yonent baa ngi fi, naa nuyu jullit yëpp mooy sama bopp, assalaamu alayna wa ala ibadillah salihin. Yàlla na nga ñu defal jàmm nun ak jullit yëpp.
Macha allah.
Jàng Lixlaas. Ñetti façon yooyu laa la wax, boo ci man baax na. Bu njëkk bi salaamu aleykum la, ñi nga fekk ñuy nekk ci kër gi tey dund. Bu ne waaleykum salaam wa rahmatullah, neel xul wala ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sama diggante ak Asis Yàlla na ko Yàlla defar.
Ndeysaan.
Loolu laa tudd, mais boo amee leneen, waaye toujours maa ngi préciser lu yiw laa wax.
Pas ay caaxaan.
Waaw, waxuma ay yu kenn xamut yi, dégg nga? Waaw, ko lu yiw laa wax. Yow li ngay ñaan def ko, bu soobee suñu borom nga xool yi tëddal yeewu ëllëg nga xëy doxi ko, Yàlla mën na caa def sutura. Damaa dem ñëw fekk kër gi tëju, ma ubbi ko fekkuma fi kenn. Waxal assalaamu aleyka ya Rasulullah,
Sallallahu alayhi wa sallam.
daal di jàngale Ixlaas. Mu noppi ma ñaan liggéey bii may wut suba Yàlla na ko Yàlla jàpp ndal.
Ndeysaan.
Ma ñëw santiruma loolu. Bu ma wax salaamu aleykum, bu ma wax salaamu aleyka, dama wax assalaamu aleyna wala ibadillah salihin. Jàngale Ixlaas Abdou Aziz, ñaan sama yaram bi li ci nekk Yàlla na ko Yàlla saafara.
Ndeysaan.
Gis nga ko, boo demee ca taaye ñett yooyu nga fi fekk: tahiyat lillah, sakiyat lillah, tayyibat salaam, tahiyat salaamu aleyka. Yonent bi ñëw bi yonent bi noonu nuyoo suñu borom, tahiyat lillahi, asakiyat lillahi, tayyibatu salawaatu lillah, nuy nañ Yàlla. Suñu borom moo ko fay ne ko salaamu aleyka, mooy deuxième bi.
Ndeysaan.
Malaaka fi nekkoon ñoo asalaam alayna wa ala ibadillahi salihin nuyoo jeex. Boo ko defee nii may naa leen ko ci yitte nga ñaan ci suñu borom Yàlla fajal la sa aajo. Senewcom Média mooy la solution wala la seule solution ah. Aja rabbana taqabbal ma innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim. Barkente.
Amiin yaa rabbi.
Damay dem gaaw ci daayira ñu ngi may xaar. Keroon wax ji.
Allah.